Muassasatul Wafa yi ci tomb yu am solo yi nga xam ne dana ko tànnal jullit ñi, waaye dana ko tànnal mboolem àdduna bépp ngir ñu mën cee jariñu. Képp ku ko dégg jële ci ay njariñu baree bare ci sa diine ak ci sa dund. Noonu lañ amee mbégte mu yaatoo yaatu dalal kenn koo xam ne kenn la ci ñun, kenn la ci dëkk bi. Yaakaar naa ñi ëpp ci jataay bi miin nañ ko, xàmmee nañ ko, muy Sëriñ Xaadim Mbakke Ibnu Sëriñ Mbakke Anta Ibnu Cheikh Ibra Faati. Kon kooku doomi dëkk bi la, kenn la ci liggéey bi ñuy def. Moom lañ war a àndal waxtaan wi incha allah. Mu war a ànd ak ñun ci tomb bu am solo, mooy ban taxawaay la tasawuf am ci defar nit ki ba mu mel ni mu war a mel. Képp koo xam ne topp nga ko, dinga ci jële njariñ yu baree bari, ndax nit fexe ba mel ni mu war a mel rek la ko boroomam di doye, loolu la ko am réewam di doye. Ngir njëkkanteeg waxtu wi, balaa ñu koy jox kàddu gi, niñ ko baaxoo defee, wax tuuti ci ay jaar-jaaram ak i yëngatoom. Sëriñ Xaadim mi ngi feeñe jamono fii ci Daarul Muxti. Niñ ko baaxoo defee, doomi soxna bu tollee ci jàng, ci la ko ay kilifaam yóbbu Tuuba, wala tàmmulee njàngum alquraan ci pencum Baay Wadd. Foofa la dale alquraan ci biir kër sëriñ ba. Mu jox ko doomam ju ñuy wax Sëriñ Omar Wadd, moo ko tàmbulil njàngum alquraanam. Fa la ko wéyale ba wàcc alquraan. Ginnaaw bi mu ko wàccee nag, ci ndigalul Sëriñ Moustapha Habsa, fa bàyyi ko Tuuba dellu si fii ci Daarul Muxti ngir wéyal am njàngum alquraanam. Sëriñ Moustapha yëkkati ko teg ko ci loxol doomam Sëriñ Xaadim Mbakke, ñu gën koo miine ci Sëriñ Xaadim Bayla. Foofu la wéyale njàngum alquraanam, wéyal ko ba wattu fa alquraan, bind fa ab kaamil, jébbal ko Sëriñ Moustapha Habsa. Foofa it fa la wéy di des di jàng, commencé fa njàngum majaalisam, muy njàngum xam-xam mii ñu miin lépp foofa la ko jànge, ba programme bi ñu baaxoo jàng ci daaray majaalis yi lépp it foofa la ko jànge. Ginnaaw bi mu ko jàngee ba pare la bàyyi ko fii ci dëkk bi dem Thiès ngir wéyal am njàngam. Mu dugg ci école bu mag boobu di Al Azhar, muy école Cheikh Mouhamadul Mourtada yi. Fa la jànge, Yàlla dimbule ko ci diir bu néew mu am fa entrée en sixième moom. Foofa it ca école ba fa la wéyale am njàngam ba fa la amee bac BFEM. Ginnaaw bu mu fa amee BFEM, mu inscrire ci benn école privée bu nekk ba tey ci biir Thiès bu ñuy wax Sekase. Foofa la amee shahada baccalauréat. Ginnaaw bu mu amee bac nag la dellusiwaat fii ci Daarul Muxti ngir wéyal am njàngam akub gëstoom, rawatina ci tomb bi ñu war a mu war a waxtaane ak ñun.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.
Liir na ci téere yu bari, def na ci gëstu yu baree bari. Ginnaaw bu mu nekkee Daaru Muxti ab diir nag la dem ca Ndakaaru ci Sëriñ Xaydara Mbakke moom Sëriñ Daam Fati ci Kër Masaar ngir wéyal foofa ab liggéeyam.
Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.
Bi mu àggee foofa la ko Sëriñ Xaydara jox institut islamique ba fa nekk ngir mu koy saytu, mu yore njàngaleem alquran ma ak njàngaleem xam-xam ba ak yar ba, ba mbooloo mu baree bari jaare nañ ci moom génn ci mokkal alquran, doon ay woroomi xam-xam. Ginnaaw bu mu fa nekkee nag def fa liggéey yu am solo yooyu, Yàlla àtte ci at mii ñu génn 2024, magam Sëriñ Maam Cerno, ñuy ñaan Yàlla mu dolli ko yërmande ju yaatoo yaatu, génn àdduna, mu dellusiwaat ci dëkk bi ngir gën a jege njaboot gi.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.
Waaye bi mu ñëwee it lam nekkoon rek ca loola la continuer, mooy sos fi daara tudde ko Darbul Quran wal Irfan, di fa jàngal ay góor ak ay jigéen. Nga xam ne tey boo demee ca kër ga mbooloo mu baree bari ña ngay jàng ci moom. Kon ci loolu rek la nekk, muy jàngale ak jàng ak yar ak defare. Kon ñuy ñaan suñ borom mu defal ko tawfeex ba tomb bu am solo bi nga xam ne war na koo weccee ak ñun, suñ borom defal ko ci ba mu def ko ni mu ko bëggee. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على نعمة الإيجاد والاستمداد، عيول الكون، سر الوجود والنور المدود، الواسطة العظمى والبرزخ الأعظم، Saahibil majdi wa saraf, asli kulli mawjudaati wa sababi kulli mawduud, assaahidi wal mashhuud, man intaddat min sirri laahuutil maani wa qaamat bi nuuri naasuutihil awaani, sallallahu alayhi wa sallama taslima. Tatajaddadu ma tatajaddadu attajalliyaatu min al azal ila al abad. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli, waj'al kalaami raasidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arsida. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi nuyoo nuyoob lislaam, di nuyoo nuyoob mbokkum jullit, di nuyoo nuyoob mbokkum taalibe bu jëm ci ay bokkam. Di am mbégte bu baax ci fekke jataayu mel nii, di jataayu tedd yi nga xam ni jataayu xam-xam la. Di jiital ci nuyoo beeg ziyaar bi rek suñu kilifa yu tedd yi nga xam ni ñoo nekk ci bopp bi. Te buñ ci jiitalee Cheikh Mamadul Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg lool te ànd ak wér, ba yéene ji nga xam ne am na ko ci bay ko ci toolub lislaam, sunu boroom kàttanal ko ba mu defe ko ni mu ko bëggee. Di ziyaar bu baax nag ak a ñaanal suñu jàmbaar ju mag jii di Sëriñ Xaalidu Mbàkke moom boroom Daarul Moxti, di ñaan suñ boroom kàttanal ko ba yéene ji nga xam ne am na ko ak naal yi nga xam ni magam yu baax yi naalal nañ ko, mu mottali ko ba naal naali boppam. Noonu la ñuy siyaare bu baax mboolem njabootu borom Daarul Moxti gi nga xam ni fekk nañ leen ci barab bi, ak mboolem kilifa yi nga xam ne ñoom lañu àndal. Te buñ ci tuddee Sëriñ Ousmane moom Sëriñ Xaalid, dana yóbbaale mboolem kilifa yi nga xam ni ñoom lañu àndal. Buñ ci tuddee Sëriñ Abdou Khoudous, day doy sëkk. Waaye nag di beral am nuyoo ak ub ziyaar ci kenn ci kilifa yi nga xam ni bu jataay bu mel nii ma ne am, Yàlla ci moom la ko jaarale, muy Sëriñ Xaydara Mbàkke moom Sëriñ Dam Faati moom borom daaru. Di ko ndokkeel bu baax, di ko ziyaar ci jataay bi. Di beral am nuyoo ak ziyaar nag kuréel bi nga xam ni mooy Muassasatul Wafa, ci liggéey bu rëy bi nga xam ni moom la ñu taxawal, di liggéeyub lislaam boo xam ni lislaam gi yépp ñi ngi sagu ci liggéey bu rëy bi nga xam ni Al Wafa mi ngi koy def. Te dañuy wax ni li nga xam ni moom la Serigne Touba waxan Maam Cerno Birahim ci nee nañ dama taal, dama fay taalub lislaam, ma bëggan nga taalal ma ko. Maam Cerno ni ko: Mbàkke, yow nooy fay taalub lislaam? Mu ni ko: nee nañ dama fay jàngu yi. Loola nag day mel ni liggéeyub Al Wafa bi mën naa dugg ca liggéeyub Serigne Touba bi, ndax waxuma kuréel bii di Al Wafa li ñuy dalal ci barab bi ay boroom xam-xam di fi génne, di fi rotal xam-xam, nit ñi di fi jariñu. Loola rek dafa doy sëkk. Bu doon ëpp dañ naan loola ëpp na. Waaye nag njëkk a def gi ñu ko njëkk a def ba mbooleem penc yi nga xam ne mooy penc lislaam yi yëpp, ñëpp di leen roy ca loola, loola rek dafa doy liggéey bu rëy rëy ci li Serigne Touba bëggan ñu taalal ko ko ci taalub diine. Te ba ko Maam Cerno yetee kaamilu Sëñ Mudu Mustafa, moo ne Cerno xad Wafa. Cerno xad Wafa nag mooy Al Wafa xad Wafa. Kon nag noo ngi leen di ndokkeel bu baax, di leen ziar. Tey nag bokki dalalan kenn ci bokki daare ji rek, toll ci donga boo xam ni dafay sàkkoo jàng, di sàkkoo wan yoon, ñu dalal ko ci jataay bu tedd bii. Mu nekk jataay boo xam ne dafay mel ni jataayub examen, wala boog mu nekk jataay boo xam ne dafa ñëw ngir natt ko, ngir toll xool fu àllo ji toll. Kon loolu rek mooy li nga xam ni mooy jataay bi. Ñu tànn nag tomb boo xam ni dafay tomb bu am solo, boo xam ni jamono laaj na ko, waaye tamit lislaam soxla na ko, ndax dafay tomb boo xam ni dafay defar lislaam, mooy xam-xamu tasawuf, rôle bi mu am ci defar nit ba mu mel ni mu war a mel. Te loola mooy doon jullit bi nga xam ni noonu la sunu boroom bëggee ab jullit doxe ko ci suuf. Bu ñuy wax tasawuf nag, dañuy wax ni ponk la ci ponki lislaam, ndax diine dañuy wax ni ñetti ponk la. Ponk bu njëkk bi mooy liimaan, ponk ñaareel bi mooy lislaam, ponk ñetteel bi nag mooy lexsaan. Ponk lexsaan booba nag, foofa la ñuy jàngale li nga xam ni Mooy tasawuf. Kon ginnaaw diine, ñetti keno la, mooy liimaan ak lislaam ak lixsaan. Kon jaam bi faw day nekk ci sàggante bu matalewul ñett yii, te mooy liimaan ak ay ponkam ya koy wéeral, lislaam noonu, lixsaan noonu. Moo tax bu ixsaan ñëwut, kon fisqu day daal di dugg. Kon jëmm day ñëw, ruux ñëw, te koddaay du ñëw. Moo tax kon imaan mooy yaxub bâtiment bi, islaam mooy miir bi, lexsaan nag mooy finition bi, maanaam karo yi ak peinture bi ak dugal lépp lu fa war a ne te ñu soxla ko fa. Loola nag bu ñu delloo ci njàngaleem Seexul Xadim radiyallahu anhu, sëriñ bi day wax ni ki nga xam ni dafa sax ci imaan, sax ci islaam, sax ci ixsaan, mu ni kooku mooy ki nga xam ni diineem mën na sëkk. Ndax kooku mooy ki nga xam ni fegal nañ ko li nga xam ni mooy wedd Yàlla, fegal nañ ko li nga xam ni mooy kàccoor, fegal nañ ko li nga xam ni tamit mooy bokkaale Yàlla, te kooku mooy jaam bi nga xam ni mooy yéeg jëm ci Yàlla. Kon ñetti yëf yii di liimaan, di lislaam, di lixsaan, ñett yii bu ko jaam bi boolee ci la diineem di mat. Kon bu ñu waxee dëgg-dëgg rek ci tasawuf, bu ñu ko jàngalee xamle lan mooy tasawuf, danañ xam ni kon dëgg-dëgg mooy xam-xam bi nga xam ni mooy defar nit ki. Dañuy wax ni tasawuf mooy li ñuy wax asma axlaaqiya, mooy di fasaadul axlaaq, mooy jikko yu yàqu yi nga xam ni dafa nekk ci nit ki. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni jikko ji gën a màgg ci ji nga xam ni moom la Yàlla di terale doomu aadama, jikko ji ca gën a rëy mooy jikko. Kon taraanga ji Yàlla defal doomu aadama, taraanga ji ca gën a rëy mooy taraanga jikko ji nga xam ni moom la Yàlla taggee sunub yonente ci wa innaka la ala xuluqin azim. Waxaat tamit ni wala xad karram naa bani aadama, wax ni moo teral nit, waaye taraanga jooju la ca gën a rëy mooy jikko. Waaye xam nañ ni aljana moom dara ñàkk fu woon, waaye nag sunu maam aadama dugg na fa génnaat. Kon nit faaw ñu tarbiye ko ba bu yoree maqaama xilaafa googu du def mukk lu koy génne ci tatay suñu boroom. Ndax dañuy wax ni nit ki buñ ko séddalee ci ñaar, mooy def ko ruux ak jëmm. Laataa ruux di dugg ci jëmm, dañuy wax ni am na njuumte yoo xam ni ruux def na ko laataa muy dugg ci jëmm, te njuumte yooyee dañ koy toppante ba léegi. Te li ñuy wax ni mooy juróom-benn fan yi nga xam ni sunu boroom ci la wax ni ci la amale asamaan ak suuf ak li ci diggante bi. Juróom-benn fan yooyu boo ko toppee fa nga xam ni mooy ñetteelu fan ba, ñetteelu fan boobee ne ca la, te mooy tolloog li nga xam ni moom la nitu Yàlla yi di wax sirun nubuwa. Foofa ca ñetteelu fan boobee ca la Iblis daje ak suñu maam Aadama. Iblis bàyyi ko ci nuurul jalaal, sunu maam Aadama bàyyi ko ci nuurul jamaal. Ba ñu dajee foofa, foofa mën nañu wax ni njuumte bi njëkk bokk na ci njuumte yi nga xam ni dal na fa sunu maam Aadama, waaye tamit am na yu fa feeñ ca Iblis. Njuumte yooyee feeñ ca suñu maam Aadama mooy Iblis wax jëm doon wax ak moom, bàyyi xel gam ko doon bàyyi xel, fàtte Yàlla. Loolu mooy njuumte, mooy ñàkk gam ñàkk wéeru ca Yàlla. Njuumte bi nga xam ni dal na Iblis foofa mooy al ananiyatu, mooy yëg gi mu yëg boppam. Yëg googee mu yëg boppam moo ko yóbbu ci iñaan. Kon Iblis laataa muy def rëy di bàkkaar bi gën a mag, lam njëkk a def mooy iñaan. Mooy iñaan Yàlla defal na nit xéewal gi mu defal sunu maam Aadama te yéenewu ko ko. Loola moo waral Iblis iñaan googe di bàkkaar bi nga xam ne def na ko. Sunu maam Aadama bi mu delloo ci Aadama ci aljana, defaat na fa beneen njuumte boo xam ni mooy Yàlla tànnal la dara ba noppi nga bàyyi lam la tànnal di tànnal sa bopp dara. Loola bokk na ci njuumte yi, mooy Yàlla tànnal la nga bàyyi lim la tànnal di tànnal sa bopp. Ndax Yàlla da koo tànnalan ni ko aljana la fa nekk lépp man nga ko jëfandikoo, waaye bu laal garab gi. Sunu maam Aadama, Iblis man ma ne ko ba mu laal garab ga. Loola bokk ci njuumte yi nga xam ni sunu maam Aadama def na ko. Waaye nag Bi nga xamee ne sunu maam Aadama, sunu borom jël na ruu gi def ko ci jëmm ji, joxe ni nañu sujootal suñu maam Aadama, mu joxe ndigal, Iblis lànk ni du ko sujootal. Kon loola li muy tekki rek mooy njuumte yi nga xam ni dafa feeñ ci diggante ki nga xam ni mooy Aadama ak ki nga xam ne suñu borom la. Loolu di ay jikko yoo xam ni jikko yooya dafay topp nit ki, te tasawuf nag dafa ñëw ngir manqué manqué yooyu ak jikko yooyu mu dindi ko ci nit ki. Kon nit ki balaa mën a toog ci xilaafa googu, ndax Yàlla dafa wax ci Alxuraan ni inni jaa'ilun fil ardi xalifa, nit maa ko def mu nekk sama représentant ci suuf. Waxaat tamit ni yaa Daawudu inna ja'alnaaka fil ardi xalifa, yow Daawuda maa la def nga nekkal ma ci suuf. Kon nit ki balaa mën a nekk xalifa Yàlla ci kaw suuf, faaw ñu tàggat ko ba du def njuumte yoo xam ni moo koy génne ci tatay suñu borom. Maanaam faaw ñu yar ko ba mu dee ñeenti dee yi nga xam ni mutasawifoon yi dañ koy wax, te boo delloo ci Ibnul Arabi am na yuñ ca jund. Ba ca njëkk nee na mooy dañ koy yar ba mu dee deegu weex, waaye tamit dañ koy yar ba mu dee deegu xong, waaye tamit dañ koy yar ba mu dee deegu vert, waaye tamit dañ koy yar ba mu dee deegu ñuul. Deegu weex mooy lan? Mooy dañ koy yar ci mu nangoo xiifal boppam, di xiifal boppam ak di maral boppam. Ndax nit ki heure bu nangoo xiif rek, xam-xam day dugg, xekma day dugg, jaamu Yàlla tamit dafay dugg. Waaye bu reggee nag, xam-xam day dem, mooy Yàlla day ñëw, bàkkaar day ñëw, te dafay nekk ku diis. Te loolu dafay nekk loo xam ni xiif boobu dafay nekk sunnas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax dañu wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana xiif bay jële xeer di ko takk biir bi. Bu ko Seyna Abu Hurayra fekk na ko mu toog, mu laaj ko ni koy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa mel ni dama laa fekk ngay julli daal di gàpparu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal ko ni ko ab xiif rek moo ko waral. Seydina Abu Hurayra di jooy, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko bul jooy, ni ko xanaa xamoo ni ñi nga xam ni dañuy xiif ngir jëmm Yàlla, ëllëg yomal xiyaam bu jaam yépp dee tiit, ñoom duñu tiit. Kon dee googu mooy deegu njëkk gi nga xam ni mutasawwif yi dañ ciy tarbiya nit ki ngir mu mat, ngir bu mënee xiif ci lépp, bu gisee medd du ko lekk, bu gisee lu moom du ko laal. Waaye tamit dañ koy yar ba mu dee deegu xong. Deegu xong mooy dañ koy yar ba mu juyoog bakkanam, juyoog ay bànneexam. Loolu mooy dee gi nga xam ni mooy deegu wert, mooy dee gu xong. Te loolu dafay nuroog li nga xam ni loolu la sëriñ bi wax ni bakkan li muy woo nit ki dafa wuuteeg li ko ngërëmul Yàlla di woo. Ndax dañu képp koo xam ni doo merloo sa bakkan, doo gërëmloo sa borom. Waaye tamit dañ koy yar ba mu dee dee gi nga xam ni moom la ñuy woowee deegu vert, mooy dañ koy tàggat ba li nga xam ni ci wàllu col ko, sol jasneer ak sol perkaal ñooy yem ci moom. Du nekk nit koo xam ne dafay ëppal ci wàllu solu. Waaye nag dañ koy yar ba mu dee deegu ñuul. Deegu ñuul mooy lan? Dañ koy yar ba mu mën a yanu li nga xam ni mooy loru mbindeef yi ak seeni caprice, mooy nit ñi gàllankoor gi ñu koy gàllankoor ak yàqal gi ñu koy yàqal, da koy daal di mën a muñ. Ba jóge ci loolu nag, daal di def li nga xam ni moom la ñuy wax mawtul akbar, mooy deegu mag gi. Te loolu mooy jaam bi jeex tàkk ci boromam ba dootu gis lu may boromam. Loolu nag pour mu mën a am, faawu jaam bi dafay am seexun kaamil, mooy sëriñ bu mat, mu defal ko taaliya, defal ko tarbiya, defal ko tasfiya, defal ko tarxiya. Kon murabbi bi mooy sëriñ bi, faaw day bokk ci xubaraa yi, mooy ñi nga xam ni ay expert la ñu doon, dañuy deñ ci li nga xam ni mooy kumpay bakkan, mën a jàmmaarloog bakkan bi ba gàllankoor yi nga xam ni moo koy gàllankoor pour mu maneeg boroomam, ñu yar ko ba gàllankoor yooyu deñ. Te loolu boo delloo ci Alxuraan da ngay dégg sunu borom di wax ni arrahman fasal bihi xabiira, laaj leen ñi nga xam ni ñoom ñooy experts yi. Sëriñ bi wax ci téeréem boobu nga xam ni moom la ñuy wax xuqal bukaa, di wax ni kullun xabiirun bi adwaayil xulubi maan yakfil muridina anwaa asaqawaati. Kon sëriñ bi dafay xam ay bi jaam bi, mën a defar seen xol, mën a defar seen xel, mën a defar seen jëmm, mën a tarxee seen ruuxu, ba jaam bi mën a doon borom njuumte yu néew, di tuub lu bari, di tuub fawu ci njuumte yi.
Ak lu dul njumte yi, yar sa gis gi, yar sa dégg gi, yar sa biir, yar sa awra, yar saw làmmiñ, yar say tànk, yar say nelaw, yar sag yëngutu, yar sag dal. Ndax lii dafa bokk ci li nga xam ni moom la ñu woowee ay connecteur, mooy dafa bokk ci li ñu woowee lataayiful ilahiya, mooy yi nga xam ni jaam bi da koo may sunu boroom, da koo may jaam bi ngir man cee jokkoo ak moom. Te yooyu li ñu woowee xawaasi xam sa da cee bokk, mooy yii ñu lim. Te yii nii bu ko jaam bi tàggatu yaruñu ko, du mën a nekk jaam bi nga xam ne moom lañ soxla. Te loolu boo delloo ci xadis bi nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale, ci di wax ni képp koo xam ni dangaa noonoo kenn ci nitu Yàlla yi, man sunu boroom déclaré naa la guerre. Daan ni nag sama jaam dana ma jigéen jigéen lu ci li ma farataal ci moom, ba mujj ma nekk noppam yi muy déggee, nekk bëtam ba muy gisee, nekk làmmiñam wa muy waxee, nekk tànkam ba muy doxee, ni su ma laajee ma jox ma. Kon jaam bi pour yooyu mën a nekk ay connecteur ci digganteem ak boroomam, faaw ñu yar ko ba noppi bi nekk loo xam ni dafay connecté ak boroomam. Jaam bi nag bu fekkee connexion boobu war a dox ci digganteem ak boroomam amu ko, même bu duggee ci jàkka ji di jaamu Yàlla, bu kàbbaree jëmm jee fay nekk, waaye xel mi ak xol bi ak ruu gi génn nañ. Ndax xel mi mën naa nekk ca marché ba di waxaale, di jënd ak a jaay, te fekk jëmm jaa ngi taxaw ci biir jumaa ji. Loolu nag mooy li nga xam ni mooy rëlu tasawuf, mooy dafa yar nit ki ba laataa muy dem ci biir jumaa ji mu yóbbaale jàkka ji ci biir jumaa ji, nga xam ni bu taxawee ci biir jumaa ji di julli du génn. Te connexion boobu da koy yóbbaale ba boo ko dugaleen ci biir marché wala nga dugal ko ci biir boîte, du dagg connexion bi nga xam ni moo dox ci digganteem ak boroomam. Boo ko defee sëriñ bu mat sëriñ moo koy yaral yii ñuy lim, mooy yi nga xam ni ay cër la yoo xam ni benn bu nekk ab connecteur la ci digganteem ak boroomam. Bu ko defee nag yaral ko bakkan mi nga xam ni moo gën a tëradi ci li jaam bi yilif. Te bakkan yooyu mooy al amaaratu bi suu, di bakkan bi nga xam ni moo koy digal aw ñaawteef, ak bakkan bi nga xam ni moom la ñuy wax an nafsul lawaama, ak bakkan bi nga xam ni moom la ñuy wax nafsul mulhama, ak bakkan bi ñuy wax nafsul mutmainna, ak bakkan bi ñuy wax nafsul radiya, ak bakkan bi ñuy wax nafsul mardiya, ak bakkan bi nga xam ni mooy nekk nafsul kaamil bi. Kon xeetu bakkan yi yépp dafa am ñetti bakkan yoo xam ni dafa war a tàggali ko moom, ndax yooyu dañoo war a dee. Te boo demee ci Alxuraan da nga fekk suñu boroom di fa junj ñetti kullu nafsin. Ñetti kullu nafsin yooyu nag dafay mel ni mën nañ cee dégg ni kon jaam bi bakkan bi koy digal aw ñaawteef ak bakkan bi nga xam ne setagul di nafsul lawaama, nga xam ne léeg-léeg mu def lu baax mu yedd ko, léeg-léeg mu rafetlu ko ci diggante bi, ak nafsu bi nga xam ne mooy mulhama di taxaw ci diggante faalhamaha fujuraha wa taqwaha. Léeg-léeg nit ki laab sell set wicc, boo ko gisee jàppee ko nit koo xam ne nit ku ragal Yàlla la, waaye léeg-léeg mu wàcc ba boo ko xoolee doo ko xàmmee. Noonu nag lañ koy yaree ba dundal ci moom nafs bi nga xam ni mooy nafsul raadiya, nafsul kaamil ak nafsul kaamil bi nga xam ni ca lay taxawee nag ci xaalu ay bii nga xam ni moo koy yóbbu ci xaalu mu nekk kaamilul muhammadiya, nekk nit koo xam ni nit ku mat lay doon. Boo ko defee nag sëriñ bi ci xeet yi la koy jaarale ba mujj nag mu nekk ku defaru ginnaaw biñ ko defaree ba noppi, ba mucc ci wari bakkan ak àdduna ak saytaane ak bànneex yi, ci kaw tarbiya giñ ko tarbiya, defal ko taaliya, defal ko taskiya, defal ko tasfiya, defal ko tarxiya. Kooku nag bu noppee mooy mën a nekk imaanu zamaanam, mooy mën a jiiteel jamonoom. Te ku réete sa njiitul jamono, dañuy wax ne kooku sunu borom rek moo xam dëgg-dëgg dayoom na mu toll, ndax kooku day nekk kaamilul asrim. Kooku nag dafa yol xaalu aay bi nga xam ni moom la Yàlla di wax ci Alxuraan naan: inna allazina amanu wa amilu salihaati yahdihim rabbuhum bi imaanihim tajri min tahtihim lanahar fi jannaati nahim. Xaal boobu la yor. Waaye tamit dafay taxaw ci maqaamam aay bii nga xam ni moom la suñu boroom di wax naan: alif lam ra kitaabun anzalnaahu ilayka li tuxrija annaas min azulumaat ila nuur bi isni rabbihim ila siratin asisil hamid. Ku mel noonu nag dafay yor xam-xam boo xam ni dafay mën a defar jamono, waaye nag dafay mën a delloo nit ñi ca fitra ba nga xam ne ca lañ bàyyi ko woon. Te loolu mooy leer ga nga xam ni ca lañ bàyyi ko woon, ñu delloo leen ca. Ndax dañuy wax nit ñëpp ci fitra lañ bàyyi ko, mooy ci leer ci lañ bàyyi ko. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana wax ci hadis ni képp ku juddu yaa ngi juddu ci fitra.
Mooy ci baax ak leer ci la juddoo, waaye yàgg gi mu yàgg ci àdduna nag, loolaa koy delloo ba mujj mu taq, mujj tilim. Bu boobaa nag dafay soxlawaat judduwaat ci beneen waajur boo xam ne moo koy juraat. Loola nag la ñu woowee seexul murabbi, boo xam ni seexu xaqiiqa lay doon, boo xam ne dañ koy jaarale ci maraati bi. Bu ko defee, ginnaaw bi mu defaroo, mu mën laa defar, mën laa jaarale ci loolu ba delloo la ca leer gi nga nekkan. Ndax jaam bi bu yàggee ci àdduna, faaw muy def ay njuumte, comme ni nga xamee ni noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ni jaam ñëpp dañuy def ay njuumte, waaye ki gën ci ñuy def njuumte yi mooy ki nga xam ni bu juumee day tuub dellu ci Yàlla. Te manqué jaam ñi nag mooy feeñal matuk borom gi. Suñu njuumte yi day feeñal melo yu mat yi, ndax bu jaam bi dee taayib di tuubkat, suñu borom day def tajalli, nekk tawaab ci meloom yu yaatu yooyu nga xam ne dafay nekk ab jéggalekat, nekk arrahman, nekk assalaam, nekk albarru. Te meloom yu mat yii bu amutoon, kon kenn du mën a mucc ci li nga xam ni mooy mbugalum suñu borom. Kon jaam bu ne ci melo yi suñu borom yi nga xam ni moom la feeñal ci asmaullahul husna ak yi mu feeñalul, bu ci nekk rek am na tajalli bu mu def ci benn jaam di feeñ ca moom. Kon nit ci baax la juddoo, waaye nag manees na koo tàggan ci safaanu baax ba mujj muy nekk koo xam ne ku taq lay doon, ku tilim lay doon. Waaye nag lépp lu nekk ci moom lu dul baax rek, déggu ko jam la, waaye buñ ko sekkee dafay dellu ca baax ga mu nekkan. Kon rôlu tasawuf dëgg-dëgg mooy day defar nit ba kooku nekk nit ki nga xam ni mooy nit ku mat. Bu ñu delloo nag ci ñi nga xam ni ñooy boroom xam-xam yi nga xam ni dañoo nekk ci lislaam, lan lañu wax ni moom mooy tasawuf? Buñ ci delloo ci ki nga xam ni mooy alxaadi cheikhul islam Zakariya al Ansari rahimahullah, Yàlla ko Yàlla gërëm, moom biñ ko laajee lan mooy xam-xamu tasawuf, dani mooy xam-xam bi nga xam ni mooy xamal nit ki mbiri bakkanam, di setal ay jikkoom, di dundal zahiram ak baatinam ba ñu dëppoo, ngir mu mën a am texe gi nga xam ni mooy texe gu sax dàkk. Ndax bu bakkan sellee, jikko yi rafet, sa biir ak sa biti dëppoo, nga xam ni génn nga ci naafeq, kooku da ngay am li ñuy wax sahaadatul abadi. Bokk yi, ndax sahaadatul abadi mooy nga am ak nguur? Buñ doon tontu dañ naan déedéet, ndax misaal maa ngi ci alxuraan. Ndax boo demee ci Firawna, dañuy wax ni sunu boroom joxoon na ko nguur bam ni xawma benn buur bu dul man ci kaw suuf, waaye fa mujjee rek mooy daa mujj di réccu, di tuubaat, di dabaatal. Kon kooka la nga xam ni moom la ñuy wax ak texe amu ko, ndax bu ko aman du dabaatal. Kon nguur du tax nit ki am ak texe. Waaye nag bokk yi, ndax xam-xam rek mooy tax nit ki am ak texe? Buñ doon tontu dañ naan déedéet, ndax bu doon xam-xam rek mooy tax nit ki am ak texe, boo delloo ci ki nga xam ni moom la ñuy wax Balaan ibnu Baawura, dañoo wax ni boroom xam-xam bu mag la woon bu daan toog di bind. Dañuy wax ni lu tolloog 10,000 nit ci ay boroom xam-xam ñoo koy tiim di bind li muy wax. Te dem na ba alxuraan di ko misaal, dañuy daa mel ni ab kalbu, te la ko yóbbee mooy bakkan bu ñàkk a set, ndax daa topp bànneexam. Kon xam-xamu kese bu àndut ak li mu war a àndal du tax nit ki nekk nit ki nga xam ni moom lañ soxla. Waaye bokk yi, ndax jaamu Yàlla kese mooy tax nekk nit ki nekk ci texe googu? Dañ naan déedéet, ndax Iblis dañuy wax ni ci pàkk ard bii, wax nañu fépp foo xam ne nit teg na fa tànkam rek mas na faa sujjootal suñu borom, waaye ñàkk a defaroom tax na amul texe gi nga xam ni mooy texe gu sax dàkk. Waaye nag kon lan mooy texe sax dàkk, mbokk yi? Texe gu sax dàkk googu nag, nit ki mi ngi koy amee ci biir bu defaru, nekk nit ku set, nekk nit ku laab. Te loolu li koy defal nit ki mooy xam-xam bi nga xam ni mooy xam-xamu tasawuf, te mooy defar ay jikkoom ba mu nekk nit koo xam ni mooy nit ku mucc ayib, nekk nit koo xam day nekk saa nafin bila darar, mooy dafay nekk nit koo xam ni njariñal kese lay doon, ko mut lor. Waaye nag buñ demee ci ki nga xam ni mooy imaam Zarruux, nga xam ni Cheikhul Xadim radiyallahu anhu dana ko tudd lu bëree bëri ci mbindam, bañ ko laajee lan mooy tasawuf, dani mooy xam-xam bi nga xam ni dafay sellal xolu nit ki ba mu mën a wéet ak boroomam te du ko booleeg dara. Daane xam-xam bi nga xam ni nag mooy xam-xamu fiq, mooy yewenal jëfi nit ki, di mën a wattu nag li nga xam ni mooy organisation bi ba nit ñi mën a dund ci jàmm. Xam-xam bi nga xam ni mooy xam-xamu tawxiid nag, Mooy xam-xam bi koy jàngal nu muy mën a teg ay lay ba gëm Yàllaam tegu ci lu wóor, mooy gëm goo xam ni dootu am sikki sàkk. Daan xam-xamu médecine mooy xam-xam bi toppatoo wàllu yaram yi, waaye xam-xamu naxwu mooy xam-xam bi nga xam ni mooy toppatoo wàllu làkk bi ba nit ki mucc ci ay njuumte yoo xam ne ci wàllu làmmiñ lay doon. Kon xam-xam bu nekk am na lu muy defar ci nit ki, waaye xam-xam bi nga xam ni mooy xam-xamu tasawuf mooy defar li nga xam ni mooy jëmmi nit ki ba mu nekk nit ku mat. Bu ñu demee ci imaam Junaydi, nga xam ni nun waa kër Seexul Xadim suñu tasawuf ñi ngi ko balloo ci imaam Junaydi. Moom bañ ko laajee lan mooy tasawuf, dañuy tasawuf mooy ngay jëfe mboolem jikko yi nga xam ni mooy jikko yu sell yi, waaye nga bàyyi mboolem jikko yi nga xam ni mooy jikko yu suufe yi. Kon nit bañ koy wax jikko la, ndax nit boo ko defee ay chiffre, bu dee jikko ju rafet dafay nekk 1, nga jël xam-xam mu nekk benn zéro, nga jël alal mu nekk benn zéro, nga jël judd bi mu nekk benn zéro. Lu zéro yi di gën di bëri, dayoo di gën di bëri, waaye boo dindee 1 bi, ay zéro yu amul benn xiima rek moo fay nekk, te mooy jikko ju rafet. Kon nit buñ koy wax jikko la. Moo tax am ci mag ñi koo xam dañu woon tasawuf daal du lenn lu may jikko. Heure boo dollikoo jikko ju rafet rek, mu ni dolliku nga jikko. Imaam Abu Hasan Azazali bañ ko laajee lan mooy tasawuf, dañuy mooy nit ki yar bakkanam ba delloo ko ci njaam. Loolu nee na moom mooy li nga xam ni mooy tasawuf. Bi ñu laajee nag ki nga xam ni mooy Ibnu Ajiba di boroom xam-xam, ni ko lan mooy tasawuf, dani mooy xam-xam bi nga xam ni nit ki ci lay jaare di yéeg ci pee Yàlla bi. Nee na xam-xam bi koy tàggat di ko yóbbu ci pee Yàlla bi, te foofu bu fa duggee seey, dara dootu fa des lu dul borom bi. Nee na xam-xam biy def loolu mooy xam-xamu tasawuf. Waaye nag di sellal biiram ci mboolem lépp loo xam ne ay rasail la, mooy xeetu caay-caay di mboolem jikko yi nga xam ni moom lañ doon lim léegi, te jikko yi déparé fa sori, mooy lu mel ni rëy ak iñaan ak naw sa bopp ak gis sa bopp. Yooyu yëpp day jikko yoo xam ne jikko yu doy di la, nga setal sa bopp ci mboolem jikko yooyu, waaye nag takkaayoo ci mboolem jikko yi nga xam ni mooy jikko yu rafet yi. Mu ne njàlbéen gi nag xam-xam lay doon. Kon tasawuf la ca jiitu mooy xam ba noppi. Boo xamee digg bi dafay nekk jëfe li nga xam. Ginnaaw jëfe li nga xam nag, la ca topp mooy mawhiba, mooy ay may, mooy ay leer yoo xam ni dafay bàyyi ko ci suñu borom di tàbbi ci xolub jaam bi, ci li Yàlla wax ci Alxuraan ni wattaqullaha wa yuallimukumullah. Mooy bu jaam bi ragalee boromam rek, suñu boroom sotti koy xam-xam. Boo demee ci borom kasu sunoon, bañ ko laajee lan mooy tasawuf, dani mooy xam-xam bi nga xam ni dafay yóbbu nit ki di ko def mu nekk nit ki nga xam ni mooy insaan kaamil, mooy nit ku mat. Nit ku mat nag, boo demee ci tubaab yi, ñoom dañuy wax ni nul n'est parfait, mooy nit du mat. Waaye boo demee ci sëriñ bi nag, da nga fa fekk l'homme parfait, ndax sëriñ bi dañu xam-xam ak jëfe li nga xam ak ay teggin, nee na mooy def nit ki l'homme parfait, mooy nit ku mat. Kon bu fi xam-xam nekkee, nga jëfe li nga xam, boole ciy teggin, da ngay nekk nit ku mat, mooy jaam bi mottali ko boromam ci ginnaaw bi mu manqué. Loola wax mu wax ca waye ni xam-xamu tasawuf nag kenn du ko xam ku dul boromam xel, koo xam ni dafay xam dëgg ba noppi bëgg dëgg. Daane nag xam-xam la boo xam ni du yem ci jàng ci téere bi rek, waaye nag dafay am mos. Mooy boo jàngee ci téere bi rek suuf yi dëgg, dañuy wax ni mën ngaa jàng téere yépp, waaye nag du tax nga doon suuf yi dëgg bi ñu bëgg. Waaye nag faaw nga jàll def suluk tarbiya ba yegg ca yax ba nga doog a xam nag dëgg-dëgg mbir mi. Mu daal ne dafa mel ni bu jant bi génnee nga jàkkaarloog jant bi, nee na bu dee gumba dana yëg tàngooru jant bi, waaye nag du gis li nga xam ne nag mooy leeru jant bi. Kon leeru tasawuf dëgg-dëgg ki koy gis mooy borom xol bu set, bu laab, bu set bi. Imaam Zarruq nag wax na ci mboolem tënk yooyu yëpp ñu tënk ci xam-xam bi nga xam ni mooy xam-xamu tasawuf. Nee na firi nañ ci lu tolloog 2000 ci taarif, waaye yooyu yëpp nag mën naa dellu ci benn taarif bii rek, mooy jaam bi dëggu ci dellu ci boroomam. Jaam bi dëggu ci dellu ci boroomam. Mboolem taarif yi tasawuf yëpp mën nañu dellu ci loolu. Mu ne keno ya nag mooy xol bi nga laabal ko ci lépp loo xam ni dafay bàyyi ko ci loru matière, mooy yi nga xam ni bakkan da koy bëgg ak jëmm, nga laabal ko ca ba noppi nag taxawal ko ci jokkale jaam bi ak boroomam, jaam bi jokkoo ak boroomam. Daal ni suuf yi dëgg mooy koo xam ne xolam daa sell ngir Yàlla, jëflanteem ak Yàlla sell, sunu boroom jëflanteek moom sell ci mu di ko tëbb ay karaama. Kon ci gàttal, Mën nañu wax ni taarifu tasawuf mooy loolu. Waaye nag baat bi fu mu bàyyikoo mooy baatu tasawuf, bu ñu ci doon dikk fan la bàyyikoo. Ndax bu ñu leeralee ba nit ñi xam lan mooy tasawuf dëgg-dëgg, dañu xam ni kon loola xam-xam booba mooy defar nit. Ndax taarif yi ñu def yépp ci boroom xam-xam yi, xam-xam la ñuy wax, danaa xam-xam la boo xam ni mooy def nangam. Baat bi nag wax yi bari na ci lool, waaye dañoo wax ni mi ngi bàyyi ko ci sufa, mooy wateen. Dañoo wax ni wateen ni muy jébbuloo ci kanamu ki nga xam ni moo koy defar, nga xam ne bu ko neexee mu ràbbu ay buum, bu ko neexee mu ràbb ay sër, bu ko neexee mu ràbb ay mbalaan. Nee na suufi bi noonu lay def ci kanamu boromam, dafay jébbulu ci boromam, mboolem digale Yàlla yépp mu nekk ci, mboolem tere Yàlla yépp ñu bàyyi ko. Moo tax ñoom ñu ni comme noonu wateen bi jébbuloo, suufi bi noonu la jébbuloo, moo tax ñu tuddee ko baat bi bàyyi ko ci as sufa. Nee na ba tey wax nañu baat bi mi ngi bàyyi ko ci sifa bi nga xam ni dafay tekki aw melo, aw melo. Ndax suuf yi dañoo wax ni ñoom dañoo jikkowoo mboolem jikko yi nga xam ni mooy jikko yu tedd yi, waaye nag dañoo dog ci mboolem jikko yi nga xam ni mooy jikko yu sew yi. Nee na moo tax li ñu nuroog loolu moo tax ñu leen tudde baatub sifa. Ba tey nee nañ baat bi dafa bàyyi ko ci safa, te Abul Fat daa wax ni baat boobu nag mooy baatub tasawuf. Nee na du ko joyal jëmale ko ci kenn ku dul koo xam ni ku sell la, ku laab la. Ba tey wax nañu baat bi daa bàyyi ko ci sufa, mooy ahlu sufa, mooy ñi nga xam ni dañ daan nekk ci jàkkay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu jihaad jotee ñu génn dem jihaad yi, bu ñu noppee dellu ci jàkka ja di jaamu ji Yàlla. Te ñooña la Yàlla di tagg ci ay Alxuraan bii naa: wasbir nafsaka ma ala allazina yad'una rabbahum bil ghadaati wal asi yuriduuna wajhahu. Kon baatu murid foofu la bàyyi ko, mooy ñi nga xam ne seen itte jëpp mooy jëmmi Yàlla ji te bëgguñ ci dara. Melo woowu ñu yoroon nag nuroog ahlu sufa, moo tax ñu leen tudde loolu. Ahlu sufa nag mooy góor ñu njëkk ña nga xam ni dañoo jeexal seen dund gépp ci jaamu Yàlla, waaye ci sellal ko ba yegg ci melo kawe kawe. Ñooña nag, ñooña la ahlu sufa di roy, te mooy saxaaba ya nga xam ne loolu la sëriñ bi waxal ne ñun saxaaba yi ñooy suñu bàyyi ci diine. Imaam Xusayri wax ni baat bi mi ngi bàyyi ko ci safa, mi ngi bàyyi ko ci safin, di wax sàppe, comme seen xol yi ni nga xam ni noonu lay rancé, mel ni ay sàppe di jëm ci pie Yàlla bi, di njëkkalante ci jaamu Yàlla ak rawante. Ñu wax ni foofu la baat bi bàyyi ko. Kon baat bi li muy tekki rek dëgg-dëgg mooy li nga xam ni mooy ak set. Te bu ñu delloo ci njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi wax na ci xadis ni mbooleem suuf si dafa am ay ndab yoo xam ni ndab yi suñu borom la. Ndab yooyu nag yi ci gën a sell, gën caa laab, ndab yooyu la ci suñu borom gën a bëgg. Te ndab yooyu mooy xoli jaam ñi, te mooy xol yi nga xam ni dañuy teewlu màggug Yàlla gi, di ko fuglu ba noppi boole ci di rafetal ci jëme seeni mbokk. Moo tax xol bu set rek dañuy jàpp ni ñooñu ñooy ñi nga xam ni ñooy suuf yi. Bu ñu delloo ci ki nga xam ni nag Yuusuf Ibnu Xuseyni dafa waxan ni Seydina Mariama bi nga xamee ni ma ngay nekk ca maabat ba daan jaamu Yàlla, jël xolam wekk ko ci Yàlla, di ko wéetal di jaamu Yàlla. Wax nañ ni booba bu masaan bëgg ay xéewal du ko jaare ci lenn, ndax suñu borom da ko daan xéewal ay xéewal yoo xam ni dafay ñëw ci contre saison te du ci daj ci coona. Moo tax nag bi ko Yàlla mayee Seydina Isa, xelam nekk ci moom, wax na ni sunu borom da ko déey ci ak kàddu ni ko bi nga jëlee sa xol aj ko ci man, lépp loo bëgg da daan nekk lu yomb te doo ci sonn. Waaye nag bi sa xel demee ci doom, lépp loo bëgg yaa ngi koy am ci coona. Moo tax bi mu amee Seydina Isa, mënu ko demal ci ëkku tàndarma ga, wa usi ilayki bi jisin nax la, mooy nga dóor sa loxo ci ëkku tàndarma gi mu génn. Ki nga xam ni moom la ñuy wax Muhammad Ibnu Jarir yi nee na nit ki de bu fekkee du setal biiram ngir jëmm Yàlla, nee na dafay dog ci Yàlla te du ko yëg. Jaam bi dog ci Yàlla te du ko yëg nag mooy jaam bi jàpp ni xaalam yegg na ci Yàlla te yeggul ci Yàlla. Kon jaam bi bu góorgóorloo ci setal biiram, suñu boroom da koy donnloo ci biiram ak sell goo xam ne ci góorgóorlu gi mu doon setal biteem ci lay juddee. Moo tax boo demee ci Alxuraan seetlu fa ñaari baat yi, mooy baatu muxlisiina ak baatu muxlasiina. Muxlisiina, ñu jël baat bi maas ko ci suuf. Loolu li muy tekki mooy pour nga mën a bokk ci muxlisiina, mooy jaam bi góorgóorlu yi muy góorgóorlu ak tàggat gi muy tàggat bakkanam moo koy boole ci muxlisiina. Bu jógee ci muxlisiina nag dafay ñëw ci ñi nga xam ne ñooy muxlasiina, mooy masque bi jóge na ci suuf, Ñëw na ci kaw, te ñooñu mooy ñi nga xam ni sunu boroom moo leen sellalal boppam, boole leen ci boppam. Te boo demee ci Alxuraan fii Yàlla di wax ni: xul amara rabbi bil xisti wa aqimu wujuhakum inda kulli masjidin wad'u muxlisiina lahu diina kama badaakum. Kon góorlu góorlu gañ doon góorgóorlu di jëfe ndigalul Yàlla yi, taxaw ci maandu, di taxawal julli, di jël seenu taar ci jàkka yi, te taar ba ngay jël ci jàkka yi mooy jikko yu rafet, loola moo leen boole ci muxlisiina. Waxaat feneen tamit ni: wa ma umiru illa li yabudullaha muxlisiina lahu diina hunafa wa yuqimu salaata wa yutu zakat wa zalika diinul xayma. Mooy jaam bi góor-góorlu gi muy góorgóorlu ci jaamu Yàlla ak a sellal, loola moo koy boole ci muxlisiina, mooy jaam ñi nga xam ne Yàllaa leen sellal. Waaye nag boo xoolee tuuti ci Alxuraan, boo demee ci Yusuf, da ngay dégg suñu boroom di wax ni: walaqad hammat bihi wa hamma biha lawla an raa burhana rabbi kasaalika li nusrifa anu suua wal faasa innahu min ibadina al muxlasina. Mooy maska baa nga ca kaw. Kon kooka suñu boroom moo ko sellal boppam, moo ko taxaw, moo tax mu dugg ci isma ak suñu boroom, moo tax munta mooy Yàlla. Iblis sax bi mu defee suñu boroom ci dinaa fexe ba sa jaam ñi duñu la topp, suñu boroom la mu wax ak moom dana ko ilaa ibadaka minhumal muxlasina, ba mu des sama jaam ñi nga xam ni maa leen sellalal sama bopp. Moo tax al antaaki wax ni jaam bi bu fekkee dafa seetlu ci xolam a raynu, mooy ab tër, wala mu seetlu ko ciy waxam, wala mu seetlu ko ciy jëfam, nee na jaarukaay bi muy jaar, nee na nay bëril di woor, néewal ay waxam, bàyyi bàkkaar, tey toroxlul bopp boroomam, di dellu ci Yàlla. Bu ko defee nee na xol bi dana set. Te loola mooy li nga xam ni moom la Seexul Xadim doon junju naan kullun xabi, moom la Sëriñ Tuubaa doon junju ci xasidaam googu, doon wax naan: kullun xabiirun bi adwaayil xuloobi maan yakfil muridin anwaa saqaawaat. Ak fi muy waxe naan: yamhu anil xal bi rey nan xat yu danni suhu mahwal mu xasili an saw bi najaasaati. Mu ni sëriñ dëgg dafay mën a jël li nga xam ni mooy loxob baatinam, mën na raxas li nga xam ni mooy taq-taq yi nga xam ni moo nekk ci li nga xam ni mooy xolub jaam bi. Kon bu ñu waxee tasawuf nag, danañ wax ni am na li nga xam ni mooy ay cosaan. Cosaan nag bu ñu ko waxee mooy lan? Mooy fondement bi nga xam ni li ngay tabax ci nga koy teg ngir mu wër. Bu ñu delloo ci njàngaleem sëriñ bi, sëriñ bi day wax ni ku ñuy wax sëriñ Mahmoudan doon na ko laaj ni ko lan mooy tasawuf. Sëriñ bi ni ko dinañ la ci wax loo xam ni dana saafara maru képp koo xam ni dafa nekk muriid, mooy ko nam ma dem ci Yàlla, ak ki nga xam ne dafa nekk muraad, mooy ki nga xam ne Yàllaa ko nammal boppam. Ne ko dangaa bëgg a xam tasawuf ngir nga bokk ci góor ñi nga xam ni dañuy xam seen boroom te duñ ko jaawale. Ne ko cosaan yooyu boo ko limee dafay toll ci juróom-ñeent. Ni ko ba ca njëkk mooy nga takkoo téere Yàlla bi, di ko jàng, di ko seetantal te di ko jëfe. Bu ñaareel bi mu ni ko mooy nga roy ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te di ko jëfe, ndax jëf la koy tax a baax dafay tegu ci njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñaareel bi mu ni ko, bu ñetteel bi mu ni ko da ngay bàyyi bànneex, ndax bànneex day gàllankoor jaam bi digganteem ak boroomam. Bi ci topp mu ni ko da ngay bàyyi bidaa, mooy lépp lu ñu sos te bokkut ci diine, ndax bépp bidaa dafay jëme ci sànkute, gépp sànkute dafay jëme ci safaan ba. Mu ne ko bokk ci tamit di màggal sëriñ si nga xam ni dañoo ragal Yàlla ngir jëmmi Yàlla, ndax màggal sëriñ bu ragal Yàlla ngir jëmmi Yàlla mooy màggal Yàlla. Boo leen màggal mi ngi mel ne yaa ngi màggal Yàlla. Bi ci topp mu ne ko ngay gis di dogal ngànt mboolem mbindeef yi ci seeni njuumte, mooy nga bañ a gis mbindeef mi waaye nga gis boroomam. Bu dalee sa kaw nga xam ni loola dafa bàyyi ko ci Yàlla ngir suñu boroom nar laa yëkkati sa maqaama, waaye ngir bari laa jéggal say bàkkaar. Boole ci nag bàyyi bëgg lu yomb ak di taawil, mooy ñaari masala bu ñu tegoo nga gis ni bii moo gën a yomb nga jël bee, te fekk bee nga bàyyi moo ëpp tuyaaba nga jël bi gën a yomb. Ni ko lii mooy cosaan yi nga xam ni mooy fondement bu dëgër. Mu ni képp koo xam ni nag dangaa sàgg cosaan yi, mu ni ko doo yegg ci Yàlla. Sëriñ bi wax nag ci téereem boobu di xuqa lim li nga xam ni mooy cosaan yi ñu toll ci 13. Mu ni bi ci njëkk mooy tawba, mooy tuub. Bu ñaareel bi mooy ragal Yàlla. Bu ñetteel bi mooy yaakaar Yàlla. Bi ci topp mooy nga bëril njàqare ak doylu ak dëddu àdduna ak sàmmonte ak wakiirlu ak di muñ ci waxtu nekk, tey sant Yàlla, di jihaat ak sa bakkan, gërëm lépp lu Yàlla dogal ci yow, ba noppi nag bàyyi di geesu ay mbindeef yi. Sëriñ bi nii ne lii mooy cosaan yi nga xam ni dafay yeggale jaam bi ci Yàlla. Kon cosaan yi nga xam ni moom la mutasawwif di wax lépp, boo ci delloo Ndax buñ la laajan ni la ndax am na cëslaay ci alxuraan, danga daan waaw. Ndax boo demee ci alxuraan da nga fekk aay yu bari yoo xam ni dafay junji jaam bi di ko delloo ci li nga xam ne mooy dëddu àdduna. Am aay yoo xam da koy soññ di ko delloo ci muy tudd Yàlla. Te boo ci jëlee yaa ayyuhal lazina amanu laa tulhikum amwaalukum wala awlaadukum an zikrillah, kooku mi ngi soññ jaam bi mu bañ a ittewoo ay doom ak alal ba bañ a dox ci digganteem ak Yàlla. Te ñi def loolu mooy ñi nga xam ni ñoo perte. Wax tamit ni boo delloo ci cosaan yi ba tey, dangay gis ni ay alxuraan yu bari yi nga xam ne dafay soññee ci ragal Yàlla, ci fi suñu borom di wax ni xul mataau dunya xalilun wal axiratu xayrun liman ittaqa. Aay yooyu yëpp di soññee ci li nga xam ni mooy jaam bi ragal Yàlla. Te boo delloo ci cosaan yi ma nga ca. Boo delloo tamit ci tawakkul, nga dégg Yàlla di wax ni wa alallaahi falyatawakkalil muminuun. Nga dem ci rida, gërëm dogal Yàlla, mu ne la radiyallahu anhum waradu. Nga ñëw ci cosaan yi ba tey di wax li nga xam ne mooy njàqare, te loola di àdduna, ndax daarul xusni la wal xawfi. Nga dem ci waxaalu alhamdulillahi allazi asaba anna al hasna ci zikr ba tey, yaa ayyuha allazina amanu skurullah zikran kasira. Kon mboolem cosaan yi nga xam dañ koy lim, boo ca delloo da ngay fekk ni lépp dafay dellu ci li nga xam ni mooy alxuraan ak sunna. Léegi nag bu cosaan yi jàllee, am na lu ñuy wax arkaan, mooy ay keno, mooy ay poto. Ndax nit ki dañuy wax ni booy tabax sa kër, boo bëggee kër gi dëgër, faaw nga am li nga xam ni moom la ñuy wax ay keno yi nga xam ne mooy téye kër gi. Keno yooyu nag ba ci njëkk mooy noppi ci lépp loo mun njariñ. Waaye nag làmmiñ loo ko gàttal gàttal war caa mën a tudd Yàlla. Ndax ni nit ki bu fekkee dafa téye làmmiñ ci waxi caaxaan yi, bu dee dee li nga xam ne mooy baatu seede yi dana mujj ci làmmiñam, te mooy laa ilaha illallah. Waaye nag boole ci tamit di xiifal boppam, boole ci tamit di fokk, mooy ñàkk nelaw guddi. Te ba sunu borom di misaal ci alxuraan ñi nga xam ni dañoo am àjjana, da caa wax ñi nga xam ni dañuy ñàkk fa guddi di tudd Yàlla, wa bil ashaari hum yastaxfiruun. Ñi nga xam ne dañuy taxaw guddi gi di tudd Yàlla, bu fajaree ba njël ñu boole ci nag di tudd seen borom di ko jéggulu, ñooña suñu borom tudd na leen. Waaye foog googu ñàkk nelaw guddi gi, boo demee ci alxuraan da ngay fekk suñu borom di wax ni tatajaafa junubuhum anil madaaji yad'uuna rabbuhum. Ñi nga xam ne dañuy béccingal seen lali guddi yi di ko daw waaye di tudd seen borom, ñooña nag la Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul di tudd ca xuqa naan tajful madaaji fii laylin junubuhum naasina salma wa layla bil busaaraati. Ñooñu dañuy béccingal lali guddi waaye di tudd Yàlla. Kon li nga xam ni mooy suufi yi, seen keno yi lépp dafay dellu ci alxuraan ak sunna, li nga xam ni moom la ñuy tabaxee nit te yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon ci tabax saxaaba yi. Foog googu nag buñ ci jëlee suufi bu mag bu mel ni imaam Saafi'i, dañoo wax ni ganasi woon na Ahmad ibnu Hanbal ci Baxdaad. Ahmad ibnu Hanbal aman doomam joo xam ni jaamu ko te Yàlla bu mag la woon, daan nekk ku dëddu di taxaw ay guddeem. Bi nga xamee ni nag Ahmad ibnu Hanbal daana waxtaan ak doomam jooju ci imaam Saafi'i, ci ngëneeli Saafi'i ci ragal Yàlla gi ak jaamu Yàlla gi, ba mu dégg ko mu koy naw. Ba mu dikkee ci moom mu koy gëstu ci guddi gi di xool ba xam dafay taxaw guddi di jaamu Yàlla. Bi ñu indee xéewal gi dafa lekk ba rek guddi gi mu seen ko mu tëdd ci lal bi, mu daal di sóoru ba fajar, mu gis ko mu jóg julli te jàpput. Nee na loolu jaaxal ko lool. Mu daal di ñëw ci waajuram ni ko man da danga dama daan taggal kii ci ay jikko yu baax ak jikko yu rafet, mu fanaan fi la ca jiitu ma gis dafa lekk ba regg, waaye nag guddi gi li ma ci gën a jaaxal mooy fajar gi daa julli te jàpput. Mu ne ko nañ dem ci moom, mu jàpp ci loxo bi yóbbu ko ci moom. Bi mu dikkee mu ne ko lekk gi de wax na dëgg, damaa lekk ba regg. Li tax ma lekk ba regg mooy saw ñam ñam wu teey la, te nit ki bu dee lekk ñam wu teey day tax mu sawar ci jaamu Yàlla. Booy lekk ñam wu ñu sib day tax ngay def lu ñu sib, booy lekk ñamu araam day tax ngay def lu araam, waaye booy lekk ñamu tey day tax ngay jaamu Yàlla. Moo tax ma lekk ba regg. Mu ne ko dëgg la. Mu ne ko guddi gi nag sama xel daa dem ci xadisu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xam ni ñaari baat képp la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sama xel dem ci ma cay génn ay masala ba fajar di jot, ba fajar di jot sama njàpp tëju te gëmuma samay bët, ma daal di jóg guddi. Kon kooka dafa naafila ci xam-xam, te naafila ci xam-xam moo ëpp tuyaaba nga naafila ci ay rakka. Kon kooko suufi bu mag la woon boo xam ne daan taxaw guddi di foog di defar boppam. Waaye nag boole ci la mooy beru, di wéet ak sa bopp, di xalam ci lu lay delloog Yàlla. Waaye nag beru goo xam ne tamit beru xol lay doon. Beru xol nag kooku mën naa nekk ci biir marché bi, mën naa nekk ci biir nit ñi, waaye xolam dara du ko rax ci digganteem ak Yàlla, ndax xol bi ma nga wékku ca sunu borom te du dellu su benn yoon. Te suufi bu ma dëgg mooy def loolu. Waaye boole ci nag bàyyi bidaa dafa bokk ci li nga xam mooy keno yi, tuub daf caa bokk. Waaye nag al istiqaamatu mooy jub xocc li Yàlla wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko fastaqim kama umirta, jubal comme niñ la ko digalee.
Bi nga xam ne moo ci mujj nag te imaam yi daal di dolli ko ca, nee na mooy taqwal ilaahi fi zahirin wa baatin, mooy jaam bi ragal Yàlla ci lu feeñ ak ci lu nëbbu. Lii mooy keno yi nga xam ni dañoo wax ni mooy pee yi nga xam ni moo tee bâtiment bi, te képp ku ca jàpp nee na sa bâtiment du daanu. Waaye nag am na lu ñu woy ay lawaasim, mooy ay war-war, mooy nit kiy tukki ci àdduna rek dana am lu mu soxla woo loo xam ne mënu koo ñàkk. Kon nag jaam biy tukki ci Yàlla am na lu mu soxla woo, te suufi bi fi mu jëm mooy ci Yàlla. Kooku nag lawaasim ay war-waram ba ca jiitu mooy maqsad, mooy jubluwaay, mooy foo jëm. Damaa bëgg a dem Touba, damaa bëgg a dem Jurbel. Suufi bi moom fu mu bëgg a dem mooy ci Yàlla la bëgg a dem. Kon jubluwaayam na nekk yàllay kese. Waaye Yàlla jooju mënoo faa dem te wutalu la fa yóbbu. Ba ca topp mooy lan? Nee na nga wut dalil, te mooy seexul murabbi, mooy koo xam ne dafa ubbeeku ci Yàlla, xam yoon wa man la faa yóbbu. Bi ci topp nee na mooy yóbbal, te yóbbal boobu mooy ragal Yàlla. Te Alxuraan nee woon na na ngeen yóbbalu, te yóbbal bi gën ci yóbbali mooy ragal Yàlla. Kii tukki mënul ñàkk ngànnaay. Ngànnaayal kiy tukki ci Yàlla nag mooy muy taxoo njàpp ci waxtu nekk. Kii tukki mënul ñàkk yor làmp boo xam ne moom lay niitloo. Làmp bi nga xam ne kii tukki ci Yàlla moom lay niitloo mooy tudd Yàlla ci xolam, làmmiñam di tooy xib ak tudd Yàlla, ndax loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle. Waaye kii tukki mënoo ñàkk waruwaay. Kii tukki ci Yàlla lan mooy waruwaayam? Mooy itte ju kawe ji nga xam ni moom la Sëriñ Tuubaa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko ni ko rabbi ashaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi faqat. Na nga yar sa taalibe yi bañ am ittey dox jëm ci Yàlla te bañ leen yar ci njàngum kese kese. Kon sëriñ bi mission dëgg-dëgg mooy loolu, mooy yar jaam bi ba delloo ko ci Yàlla, waaye bañ ko yemale ci njàngum kese kese. Te loolu dafay mel ni sunu jamono jii ñu toll soxla nañ lu mel noonu, mooy delloowaat niñ ci itte, yaraat leen, tarbiyewaat leen. Ndax bu ñu seetloo daara alxuraan yi mi ngi fees dell, nit ñaa ngi jàng ba tey, waaye bu ñu dellusee dañuy mel ni ñu jàngut. Daara alxuraan yaa ngi bëri, nit ñi mokkal alxuraan, njàng mi gën a rafet, waaye ba tey jikko yi dafa des. Ndax lislaam ñetti école yooyu la am, mooy jàngale ak tarbiya ak tarxiya, mooy yéegal ruu jaam bi ci boroomam. Ki ñu tarbiya, daaray tarbiya yi dafa mel dafa wàññiku léegi. Ndax boo dikkee misaal suñu dëkk bii di Daaru Muxti, wala nga jël misaal fu mel ni Touba, boo xoolee bu ñu doon 100 day mel ni 10 fa des. La ko waral nag mooy da ngay gis ku tarbiya ba ñëw ni wàcc na, waaye nag boo ko seetloo ñam bàyyi woon sax ñooñee day mel ni ñoom ak ñoom duñu sore. Kon dafay mel ni tarbiya bi dafa des. Te loolu mooy delloowaat nit ñi ca cosaan ba, mooy yaraat leen ba noppi defaat ñoom ci Yàlla, mooy fexe ba ñu nekk ñoo xam ni du ñu yem ci liggéeyu kese, waaye day ànd ak la mu war a àndal. Ndax daara borom Daaru Muxti ji bu ñu ci jëlee exemple ci tarbiya bi mu daan def, borom Daaru Muxti dañuy wax ni daara alxuraan jaa ngi fi, boo génnee ci daara alxuraan ñëw ci daara tarbiya ji, ñu boole liggéey ak jaamu Yàlla. Bu ñu daan jàng wala ñuy liggéey ba koor jot, mu ni nañu boole koor gi ak liggéey bi, buñ ko mënta boole ñu bàyyi liggéey bi dem ci koor gi. Kon dañ ko war a tarbiya ci jaamu Yàlla. Bu guddi jotee ñu yëkkati turu Yàlla di yëkkati xasida yi, kon mi ngi leen tarbiya ci turu Yàlla. Bu ngoon gi jotee mu ñëw fii ci penc mi dajeek mag ñi di waxtaan ak ñoom ci tarbiya bi nga xam ne maqaal lay doon, waaye nag tarbiya xaal, ndax moom dafa yoroon maqaal ak xaal. Ndax jëmm ji rek boo ne ko jàkk ni gis ni jaam bu seey bu jeex tàkk ci boromam, mooy borom Daaru Muxti. Tarbiya boobu la boole woon. Loolu nag dañ caa war a delluwaat, mooy tarbiya waat nit ñi, yéegalaat seen ruux, yéegaat leen. Loolu nag dañ koy bañ a yemal rek ci mu nekk sëriñu aada ak sëriñu aqiiqa. Sëriñu aada mooy diw jóge na fi, diw donn na ko, loolu baax na lool, waaye ci kaw nga donn maqaama ma. Waaye nag bu doonul maqaama ba, mooy dafay mel ni médecin boo xam ni jàngul médecin ma, mu yor hôpital, jàng médecin ma, jaar fa mu war a jaar, faatu, ñu indi doomam teg fa, nga indi sa malade jox ko ni ko opéré ma ko, bu ko opéré day dee, ndax jàngut li nga xam ne mooy faj ma. Dafa mel ni mooy sëriñ boo xam ne rek jaareluñ ko fi ñu war a jaar lépp sëriñ, ñu indi ko ni ko kaay toog faj nit ñi. Te nit ñëpp Imaam Xasaali neen dañoo feebar ba mu des Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ndéem nit ñi dañoo tawat nag, dañ leen war a faj. Ki leen war a faj kooku kan la? Mooy cheikhul murabbi boo xam ne cheikhul kaamil lay doon, boo xam ne dafay nekk murabbi, nekk muraqi, man laa yar, man laa delloo ci Yàlla. Bu ko defee tarbiya sa ruu nga mën a dellu ci Yàlla. Te loolu boo ko gisee jur na problème bu rëy ci réew yi, ndax dañuy jàmbat ni lépp ci taalibe yi, boo leen xoolee léegi ñàkk taalibe dafa feeñ ci ñoom. Lépp ci kër yi tamit, kenn ku nekk mën naa lim ci kër waajuram ni am na 10 taalibe yu fi nekkan yoo xam ne bàyyi nañ leen, gisatul leen. Te lu tax ñu bàyyi? Te yonent bi dafa jàngale woon ci sulhul Hudaybiya ni képp koo xam ne la ñu pacte ya ñu siiwoon, ku jóge ci yonent bi bu dellu sa ñun, yonent bi da leen koy delloo, ndax leeru Yàlla fu mu xës tàbbi du génnaat. Waaye nag ku jóge ci ñoom bu dellee kooku naafeq la. Kon nag nit ki bu jàppee bàyyi, leeru Yàlla bu fu duggee du jàpp di bàyyi. Kon nag bu ñu tarbiyaa nit ñi, delluwaat leen ci loolu, ñu delluwaat ca cosaan la nga xam ni mooy cosaan yu njëkkee, te mooy daaray tarbiya feesaat. Te daaray tarbiya bu feesul, Li ñu bëgg ci dëkk bi duñ ko am. Buñ ci jëlee misaal fu mel ni Touba, sëriñ bi jël na dëkk bi jox ko Safinatul Amaan. Dafa mel dañ ko mujj jëlee ci moom, ñu ni civil du yar moroomu civilam. Ñu jox ko Xudaamu Xadim, la ñu bëggoon amuñu ko. Ñu jox ko Baay Faal yi, ay yar lañ mujjee di jël. Te suuf yi nag lañ daan yare dëgg-dëgg mooy dañ daan yar nit ki ba mujj nekk nit koo xam ni day jomm waaye du ragal, nga xam dafay jaamu Yàlla waaye du ngir bëgg àjjana, waaye dafay jaamu Yàlla ngir du ragal sawara, ndax yar nañ ko ci jomm. Kon nag liy indiwaat loolu mooy ñu yaraat nit ñi ci tarbiya, xamalaat leen lan mooy melokaanu murit ba ñu dellu ci loola. Kon loolu la sëriñ bi wax mooy itte jooju. Kon dañ caa war a delluwaat, mooy delluwaat ca bidaaya bi. Ci topp mooy nga wut ab dog, mooy nga xam ne jaam bu lottu nga, bu doyee di ci kanamu sa boroom, waaye nag wut laxasaay te mooy takku ci diggante ak sa boroom, waaye nag wut yoon wooy jaar te yoon woo mooy shariatul islam, waaye nag wut àndandoo yooyu àndal te mooy ñu dëggu ci diine. Sëriñ bi nag lii la lim ni fukk la yoo xam ni mooy yi nga xam ne mooy keno, mooy li nga xam ni mooy lawaasim yi nga xam ni dafay yóbbu jaam ci Yàlla. Waaye nag suuf yi am na lu ñuy lim luy tuddee ay aadab, mooy ay teggin, ay teggin. Comme boo dikkee ci wirdul maaxus, ñu ne lii mooy tegginu wird wi. Boo dikkee ci suuf yi nag, dañu wax ne lii mooy seeni teggin. Teggin yooyu nag ba ci jiitu mooy dawaamul muraaxaba, mooy jaam bi sax ci di fuglu Yàlla, di ko wéetal, tey bàyyi xel nag tajaliyaatam yi, rawatina nag ndañjaamaam gu mag googu di xaqiiqatul muhammadiya bi nga xam ne am na ay xeetu tajalli bub jëmm, bu melo, bub leer, ba mën a xam masaahiri, nga mën a def nag fanaaxul kulli, ba mën a def nag mboolem sujood yépp, nga def sujoodul xaal, sujoodul ruux, sujoodul xalbi, sujoodul xaqli bayna lisaani wal jinaan. Loolu nag ci wilaayatu ñaari yoon lay doon, mooy li ñuy wax sirul wilaaya ak nuurul wilaaya. Ci nubuutu ñaari yoon, li ñuy wax nuurul nubuwa ak sirul nubuwa. Li ñuy wax ci ilaahitu ñaari yoon, mooy nuurul ilaahi ak sirul ilaahi. Yii mooy connecteur yi nga xam ni sunu boroom ci lay connecté ak jaam bi, mooy ci yi nga xam ne suñu boroom day wàcc ba mën a jëflanteeg jaam bi. Kon yii ay connecteur lañ yoo xam ni bu ci jaam bi connecté ak boroomam, dafay tàbbi ci xadratul xussi bi nga xam ne ku ca tàbbi say faw ba dellu ci fanaaw, Yàlla rek des fa ci baqaawu. Foofu yi nag ngay ràngoo garaat yi wurus yi. Foofu nag ngay ràngoo garaat wurus yi ak médaille yi di lu'lu ak marjaan, mos ndoxum kawsara, naan salsabil ak zanjabil, mucc faw ci lakkuk jant bi ak lakkuk sawara, ngir li nga ràngoo nag ci suufi liwaawul hamdi. Nga soog a laal nag kitaabul maknuun, jële fa ilmul maknuun. Te loolu mooy li nga xam ni ngir li nga laab ci janaabay xol. Te loolu mooy li Yàlla di wax ci Alxuraan ni: yaa ayyuha allazina amanu laa taqrabu salaata wa antum sukaara xataa taalamu ma taquluuna wala junuban ila abiri sabil. Bu leen jige julli te fekk da ngeen a màndi, te fekk xamu leen li ngeen wax, te fekk booba laab lu leen. Kooku nag mooy janaabatul xal bi. Ngir laab googu nag faaw da ngay taqalikoog nag sa janaabay xol, ndax Yàlla wax na ci Alxuraan ni: inna laa yuhibbu tawaabina wa yuhibbul mutatahhirina. Yàlla nag daa laab, bëgg lu laab, waaye laab ci ndox rek doyut. Kon laab faw nga laab ci xol, set wi ci bàkkaar yi, waaye set wi ci bokkaale. Te loolu nag faw kon da ngay def fanaaw an wujudi siwa, fanaaw an wujudi suhudi siwa, fanaahu an iradati siwa. Mooy faaw nga jeex tàkk ci amuk lépp ba mu des amuk Yàlla gi, waaye faaw nga jeex tàkk ci gis dara lu dul Yàlla, waaye tamit faaw nga jeex tàkk ci bëgg leneen lu dul Yàlla. Te loola nag bu ñu delloo ci ki nga xam ni mooy Ibnu Ataillah, am na ay bayit yu mu ci doon wax ni jaam bi naka la xolam di leeru Yàlla di ca fenqat, te fekk booba daa fees dell ak bëgg àdduna. Daan ne jaam bi naka lay doxee di jëm ci Yàlla, te fekk booba dañ koo seene ci ay bànneex. Jaam bi naka lay bëggee tàbbi ci pee Yàlla bi, te fekk booba janaa bay xolam laa bëggul. Mu ni jaam bi naka la xeetu xam-xam yi ak seeni mbóot di tàbbee ci xolam, te fekk jaam booba daa fees dell nag ak bëgg àdduna. Kon fuglu boobu moo koy génne ci loolu, mooy sax dàkk ci di fuglu. Te loola dafa bokk ci li nga xam ne mooy teggi nii. Waaye nag mawtul ixtiyaar yi mooy tànn ak dee, mooy ngay dox ci suuf ba noppi mel ni ku dee. Ak muhaasabatu nafs, moom ngay régler sa bakkan ci bis bu nekk, ngay xool li nga jëf, la ca baax nga sant ko Yàlla, la cay safaan ba nga tuub dellu ci Yàlla. Waaye nag ak mulaasamatu sayx daa bokk ci li nga xam ne mooy teggi nii. Waaye nag taqoo di zikir ak awraad yi, Awraat mooy bépp jaamu Yàlla boo xam ne waru la, waaye nag yaa ko warlul di ko def. Boole ci nag dagan lu ci lekk ak ci naan, ci lépp loo xam ne lu dagan la, ba noppi nga cay gàttal lu di ca bañ di ëppal. Ba noppi nag bàyyi ndamu ci xam-xam, bàyyi ndamu ci sa daraja, bàyyi ndamu ci sa askan, ba noppi boole ca nag dib doxandéemu ci sa yaram ak ci sa xol. Boole ci nag jikkowoo mboolem jikko yi nga xam ne jikko yu rafet la, ba noppi di matale kóllëre yi, ba noppi di sàmm sa xol ci lépp loo xam ni dafay waral merum Yàlla dal ci sa kaw. Ba noppi nag boole ci mbir mu nekk nga cay ndànk, mooy xibaar bu ñu la indi rek na nga ca bàyyi xel, bul jékki-jékki gëm, waaye na nga saytu ba xool la cay dëgg nga topp ko. Boole ci nekk nit ku tedd, boole ci di jéggal nit ñi seeni njuumte ak seeni ñaawteef, ba noppi bàyyi tooñ, ba noppi boole ci nag bàyyi mer, ba noppi nekk ku lewet, ragal Yàlla, boole ci di dëggal, boole ci di toroxlu, ba noppi di setal sa biir ci iñaan ak soxor ak woru ak bañ ab jullit, ba noppi boole ci tamit di toroxal sa bakkan ci manki manki yi, mooy nga bañ koo def ci kanam buuru àdduna boo xam ni bu ragalul Yàlla la. Boole ci ëmbal mboole mbindeef Yàlla yépp yërmande. Teggin yooyu nag ba ci gën a feetliku mooy ngay sori ñi nga xam ne ay nitu àdduna lañ ak ñi nga xam ne dañu topp seeni bànneexu bakkan, waaye nag boole ci tamit di sori ñi nga xam ni ñooy jigéen ñi, ba noppi boole ci nag bañ a yàkkamti fatxu, mooy jaam bi tarbiya soobu ci yoonu Yàlla, wax ni tarbiya naa ba sonn waaye amaguma maarifa, mooy ubbeekoo guma ci Yàlla, waaye na koy bañ di yàkkamti. Waaye nag bakkanam heure bu ko woowee ci fayu mu bañ ko wuyu, donte ci dëgg la, donte dañ koo tooñ, ndax bakkan li mu lay woo am na lu cay war doo ko xam léeg-léeg. Boole ci nag lépp lu la raw ci àdduna mu bañ laa naqari, waaye lépp lu la dikkal ci xéewal tamit nga bañ caa bég ca xéewal ya, waaye nga bég ci ki xéewal jóge te mooy sunu borom. Waaye nga boole ci nag bàyyi bànneex, bàyyi dàggante, bàyyi werante, tey gërëm nag lépp loo xam ni lu sunu borom dogal ci yow la. Bu ko defee nag lii mooy cosaan yi nga xam ni moom la suuf yi wax ni mooy seeni teggin yi nga xam ni mooy teggiini tasuuf, nga xam ne kii soobu yoonu tasuuf faaw mu sukkandiku ci li nga xam ne mooy teggin yi. Waaye nag xam-xam bii di xam-xamu tasuuf fan la sosoo? Ci Alxuraan ak sunna ak ci njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ci doxinam. Bu ñu delloo ci ki nga xam ni mooy Ahmad Alwas, laajan nañ ko laaj bu mel nii, ni ko xam-xam bii di xam-xamu tasuuf lan moo tax tasaaroo wutoon ci jamono ji nga xam ni mooy jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak jamonoy saxaaba yi, waaye lu dul ci ginnaaw saxaaba yi ak ginnaaw taabiin yi. Mu wax ni xam-xam bii de li tax tasaarutul ci jamono jooju mooy jamono jooju soxla woowu ñoom xam-xam bi. Mel ni kon warees na ko laaj ni ko li tax soxla wuñ xam-xam boobu, muy ndax jamono jooju jamonoy ragal Yàlla la woon, jamonoy sàmmonte ak jamonoy jihaad ak sa bakkan. Te tasawuf nag li muy woo nit ki mooy ragal Yàlla ak sàmmonte ak jihaad ak sa bakkan. Te saxaaba yi ci loolu lañ nekkan, mooy jublu ci jaamu Yàlla ba jaamu Yàlla gi mujj mel ci ñoom tabiya. Te la ko waralan mooy ànd gi ñu ànd nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak jige gi ñu ko jige woon, daan njëkkalante ci di roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ku mel ni kii nag aajowul nga indi xam-xam bu mel noonu di ko jàngal, ndax loolu mi ngi koy dund. La jay misaal nag ñu ni dafa mel ni ki nga xam ni ab arab la, daa juddu yaayam di arab, baayam di arab, muy bete bete ci wàllu arab. Kooko lim daan doon ci làkk bi da daan juddu di wax arab, di way ay wayu jub ci fitraam, te du ko jàng ci kenn, te du xam sax luxatul arabiya, du xam i'rab, du xam ni ñuy nose way ngir way ko. Te la ko yóbbu ci loolu lépp mooy judduwaale gi mu ko judduwaale, nga xam ne soxlawul ñu koy jàngal. Waaye nag bi ñu demee tuuti ab diir, gis ni làkk yaa ngi soppiku, nit ñaa ngi commencé di yàq baat yi, ci la Seydina Ali daal di imlaa ni nañu bind xam-xam bi nga xam ne mooy defar làmmiñ yi, di xam-xamu naxu. Kon xam-xam bi ñu njëkk bind ci lislaam mooy xam-xamu naxu la njëkk bind, te ci moom lañ sukkandiku ngir mën a bind xam-xam yi nga xam ni mooy xam-xam yi nga xam ne ñoo nekk ci lislaam yëpp. Kon tasawuf day mel ni loolu la, mooy dafa amutoon tur, mooy xaqiiqatun bila ism, mooy xaqiiqa baa ngi fi woon waaye tur yi moo fi nekkul. Waaye bu dee suñu jamono nag, léeg-léeg da nga dem ci barab boo xam ni ism moo fa nekk waaye xaqiiqa ba nekku fa. Kon nag saxaaba yi ci loolu lañ nekkan, moo tax tuddee wuñu leen woon ay suuf yi ci tur, waaye rek ci jëf moom lañu woon. Ndax tasawuf du lenn lu may sóob nit ki ba bakkanam di jaamu Yàlla, xola mu bañ a topp bakkanam, mu takkaayoo mboolem jikko yi nga xam ne mooy jikko yu rafet yi, jël ruuxam ak xolam lépp jublu ci Yàlla. Te lu mel nii ci la saxaaba yi nekkan ba mujj yéeg ba yegg ca daraja ja nga xam ne ca la yeggan. Waaye nag ñoom saxaaba yi yemuñ woon rek ci saxal ni Yàlla mooy Yàlla, moo fi jiitu te amulul fenn, moo fi mujj te amul fenn, ku wutale ak mbindeef, ku doole ci boppam te kenn la. Loolu dañ ko gëman ba noppi boole ci nag leneen.
Waaye taxawal julli, taxawal woor képp yemuñ ci woon, waaye nag dañ caa boole li ñuy wax azawqu wal wujudaan, mooy mos Yàlla ak yëg Yàlla. Loolu la ci saxaaba yi boole woon, te la leen ci yóbbu woon mooy tarbiya gi nga xam ni yonent bi salaa salaam doon nañu di tarbiya. Te boo delloo ci njàngalem yonent bi salaa salaam, di dégg xadis bi nga xam ni Amir moo ko nettali, ni Abbas Ibnu Abdul Muttalib moo ko wax, nee na dégg na yonent bi salaa salaam mu wax ni yonent bi nee na ki mos cafka ngëm Yàlla mooy ki gërëm ni Yàlla Yàlla, waaye gërëm ni yonent bi salaa salaam tamit mooy yonent bi. Te bala ngaa gërëm ni Yàlla Yàlla, faaw nga xam Yàlla. Bala ngaa gërëm ni yonent bi salaa salaam mooy yonent bi, faaw nga xam ko. Ndax boo gërëmee ni Yàlla Yàlla, li Yàlla digle lépp da nga ko def. Boo gërëmee ni yonent bi salaa salaam mooy yonent bi tamit, lim lay digal lépp da nga ko def. Te gërëm loolu, sawxu ba cay bàyyi ko, loolu la ñu tuddee maarifatu billah, mooy xam Yàlla. Maarifa nag dañu wax ne leer la goo xam ni dafay tàbb ci xolub jaam bi, te leer googu amul lu ko gën a màgg, amul lu ko gën a rëy. Dëgg-dëggi maarifa nag mooy lan? Mooy xol bu dunde Yàlla. Te Alxuraan neewoon na aw man kaana mayitan fa ahyaynaahu, ndax fekkuma leen wan ngeen ku dee ma dekkal leen. Te ñi muy wax fekkuma leen wan ngeen ku dee ma dekkal leen, ñooñu ñuy jàkkaar loola ñuy dund. Kon kooku ci lan la deewan? Mooy dafa deewan ci nuurul imaan, mooy leeru ngëm Yàlla moo fayan ci xolam, leeru maarifatu billah moo fayan ci xolam. Leer googu nag la yonent bi salaa salaam ne moo leen di dekkal. Boo ñëwee ci penc mi nag, léeg-léeg dañ jaawale ñaar yooyu, mooy ku ñu war a dekkal ak ku ñu war a waar. Te boo delloo ci Alxuraan naa gis ñaar yëpp. Moo tax penc mi dañuy waar ku dee, te ku dee kenn waru koo waar, dañ ko war a dekkal. Dañuy waar kuy dund, kuy dund kooku lañ war a waar, ndax Alxuraan nee na li yunzira man kaana hayyan, nañu waar ñi nga xam ni dañu dund. Lañ koy waare mooy coono bi nga daj ba am Yàlla, dajaatal coono bu ko raw ba téye ko ngir bañ koo ñàkk. Kon ku dee la ñuy dekkal. Lañ koy dekkale nag mooy nuurul imaan ak nuurul maarifa. Te loolu la Alxuraan di wax naan naa nuurun ala nuur, mooy leer ci kaw leer, mooy leeru ngëm Yàlla. Bu ca leeru xam Yàlla tabbee, leer ga day dolli ko. Te Alxuraan neewoon na tamit fala nuhyiyannahu hayaatan tayyiba, dañ leen dundal dund gu teey. Dund gu teey googu nag mi ngi amee ci garab gu teey gi di sajaratun tayyiba. Sajaratun tayyiba googu nag mooy laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, mooy sajaratun tayyiba gi nga xam ne ci la yonent bi salaa salaam daan dundale nit ñi. Ndax boo seetloo nit ki, laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah, dañuy wax ni juróom ñaari baat la. Juróom ñaari baat yooyu, baat bu nekk dafay yor caabi joo xam dafay tëj benn bunt ci buntu sawara yi. Moo tax yonent bi ni caabi àjjana mooy laa ilaha illallah. Bu nit ki waxee laa ilaha illallah te taxaw ci maqaama, mu ñu jéggal ko ay bàkkaaram, muy bi àjjana. Waaye laa ilaha illallah fukki lettre ak ñaar la. Fukki lettre ak ñaar boo ko boolee, boo taxawalee nit ki, doomu aadama bu nekk fukki bunt ak ñaar la am. Fukki bunt ak ñaar bu nekk am na connecteur ci laa ilaha illallah. Boo ko connecté ci laa ilaha illallah, kooku dootu mooy Yàlla, mooy dafay sax nekk jaam boo xam day jaamu Yàlla te dootu ko mooy. Muhammadu Rasulullah nekk 12, boo ko boolee muy 24, muy 24 heures yi nga xam ne moom la jaam bi dund. 24 heures yooyu nag dafay dox ci laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Bu jaam bi connecté ci loolu, li Yàlla wax ni wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, bindu ma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Jaam bi ci loolu la koy maanaam, ndax dundam gépp dafay nekk dund goo xam ne jaamu Yàlla lay doon. Ndax boo xoolee nit ki fukki bunt ak ñaar la ba mu des aadama. Aadama lan moo tax mu fukki bunt ak ñaar? Nit ki bu ganee àdduna, bu dee góor, dañuy connecté, dañuy crypté, mooy dañuy téye ñetti bunt yi. Lu teex ñu téye ñetti bunt yi mooy suñu borom am na lu mu fay jàngale. Mooy ñetti bunt yi li yonent bi jàngale di ko indi, bu dikkee ca lañ koy connecté. Ñetti bunt yi nga xam moom la tëj nag mooy bakkan ak àdduna ak saytaane, yooyu warul dox ci nit ki. Ñetti bunt yi nga xam ne mooy dox mooy imaan, di islaam, di ihsaan. Loolu mooy ñetti bunt yi nga xam ne mooy dox. Bu ko defee nag, boo taxawalee 12 yooyu, imaan am na ñett, islaam am na ñett, ihsaan am na ñett. Imaan am na tawba, islaam am na tawba, am na taqwa, am na istiqaama. Imaan am na sidduxu, am na ixlaas, am na tumaanitu. Ihsaan am na muraaxabatu, am na musaahadatu. Boo boolee yëpp mu nekk 12, muy laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasulullah bi nga xam ni bu ko góor Yàlla gi connecté ci murit bi, murit boobu day dund Yàlla te dootu ko may. Kon loolu mooy bunt bi nga xam ni dafay dundal nit ki ci Yàlla. Waaye nag li mu wax ni yaa ayyuhal lazina amanu stajibu lillahi wa li rasuli isaa daakum limaa yuhyikum, bu ñu leen woowee ci Yàlla ak yonenteem ngeen dem wuy ji. Kon jaam bi li koy dundal ci Yàlla mooy buñ ko woowee ci la koy dundal ci Yàlla mu dem wuy ji. Moo tax borom xam yi wax ni képp koo xam ni bakkanam dafa faatu, neeñ kooko dafay sori àdduna. Waaye képp koo xam ni bakkanam dafa faatu, kooko dafay sori Yàlla. Waaye képp koo xam ne xolam moo faatu, kooko dafay jige ki nga xam ne mooy boromam. Ibnu Samaak nag bañ ko laajee ni ko lan mooy maarifa, mu ne mooy jaam bi bu dee ba xolam Mootu la gis lenn lu dul boromam. Nee na loolu mooy dëgg-dëgg li nga xam ni mooy maarifatu billah. Te wax na ni képp koo xam ni dafay xool boromam, dootu gis àdduna, dootu gis alaxira. Te ki nekk foofu nag, leeru xolam mooy gën a leer leeru jant bi, te mooy gën a leer. Ndax yonent bi nettali na ci xabar wax ni bi Yàlla bindee jaam ñi, dafa mel ni ci lëndëm la leen teg. Lëndëm googu nag mu sànni leen ak leeram. Nee na leer googu, képp ku mu toq sa kaw, neen da ngay gindeeku di topp Yàlla te doo bew. Waaye leer googu nag, képp ku mu may, da ngay bew te doo topp Yàlla. Daane leer googu nag xéewal la goo xam ni Yàlla koy sotti ci xolub jaam bi. Bu ko sottee ci xolub jaam bi, nee na kiiraayu jabaroot, kiiraayu malakuut dootu dox ci diggante jaam beeg boromam, ndax dafay nekk jaam boo xam ne ak yëngatoom ak dalam lépp dafay mujj daa dellu ci Yàlla. Ndax Yàlla wax ci Alxuraan ni Allahu nuuru samaawaati wal ardi, moom mooy leeru asamaan ak suuf. Waaye nag moo wax ni leer googu maa cay gindi képp koo xam ne ku ma soob la. Garab googu nga xam ne nag mooy garabu maarifatu billah, garab googu dañoo am na ay banqaas. Ay banqaasam mën nañ koo tënk ci juróom-benn. Bu dee li nga xam moo cosaanul garab gi ci li muy taxaw mooy yaqiin ak dëggal. Waaye banqaas bu njëkk bi mooy gëm Yàlla ak di ko wéetal. Banqaas bi ci njëkk nag mooy ragal Yàlla ak yaakaar Yàlla. Ñu lënkale leen nag ci banqaas boo xam ni mooy banqaasu dëggal. Bu dee banqaas bi nga xam ne nag mooy banqaasu ñetteel bi ci garab googu mooy ragal Yàlla ak di jëfe mboolem lu Yàlla digle. Bi ko ñeenteel nag nee na mooy doylu ak di gërëm ci lépp loo xam ne lu Yàlla suñ borom digle la. Bi ko juróomeel nag mooy kersa ak di dox ci li nga xam ni mooy sa digg ak sa borom. Kon saxaaba yi ci lu mel nii ci lañ nekkan ba mujj seen gis gi nekk gis gu leer, xam-xam balle seeni xol. Te loolu mooy maas gi nga xam ni ñooy maas gi njëkk ci lislaam. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni ñi gën ci maas gi mooy sama maas, topp ñu ca gën, topp ñu ca gën, te ñooñu boo leen boolee mooy ñett xarnu yi nga xam ni ñooy ñu jiitu. Kon dafay mel ni xam-xamu tasawuf ci ñii ci la bàyyikoo, te ci ñii lañ ko roye, mooy ñi nga xam ne ñooy saxaaba yi. Waaye bi jamono yàggee nag ba pencum lislaam yaatu, diine gën a yaatu, xam-xam gën a yaatu, ci lañ gis ni nag soppiku jikko yi mi ngi commencé am. Ci lañ wax ne nag nañ sukkandiku bind xam-xam bi nga xam nag mooy xam-xamu tasawuf ngir defar li nga xam mooy jikko yi, waaye ngir wattu li nga xam ni moom la fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi. Ña nga xam ne nag ñoo doon woote ci dëddu àdduna ak di jaamu Yàlla ak bind ngir wane tedd ngay xam-xamu tasawuf ak màggam ak gën gi mu gën mboolem xam-xam yi, ñoo nekkan suufi yi, wuuteeg nag li nga xam ni moom la waxtu yaa fii na. Wuuteeg nag li nga xam ni moom la mustasrixiin yi di wax. Kon noo ngi jéggulu ci kii bi, dafa na mel ne waxtu wi xëy na daanaka la nu bindal lépp sax daanaka jotuñu jaa yaatu lool, waaye ñu ngi jéggulu bu baax, di sant bu baax nag njaboot gi nga xam ni ñooy Muassasatul Wafa, di leen ndokkeel bu baax. Xam naa di jox sunu mbokk Sëriñ Abdou Xudoos mi nga xam moom la ñu àndal teew, di ndokkeel ñëpp, di baalu àq ñëpp, di baalu àq ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf Sëriñ Xaadim, ci turu kuréelu Al Wafa noo ngi lay sant bu baax a baax ci thème bu am solo bi nga xam ne tànnoon nañ la ko jox la ko, waaye nga indi ko indin woo xam ne képp ku teew ci jataay bi gis na ne indi nga ko nu kawee njortam. Kon noo ngi lay sant bu baax, di ñaan Yàlla mu yokk sa xam-xam te barkeel ko, te mbooleem mébét yi nga am ci jàng ak jàngale ak tasaari xam-xam, suñ boroom defal la ko ba defal la ci lu kawe sa njort. Noo ngi lay sant bu baax te di la ñaanal. Ngir njëkkanteeg waxtu wi rek, xam naa dañuy jox Sëriñ Abdul Quddus moom Sëriñ Xaalid mu def ab taxaw seetlu ci li Sëriñ Xaadim doon waxtaane. Njëkk ñu koy jox kàddu gi rek, ñu fàttali ne suba ci altine ji incha allah danañu dalal Sëriñ Moodu Masamba moom Sëriñ Fàllu, mu war a bàyyi ko Touba, ñëw war a ànd ak ñun ci sàggane ndono dina waral ñàkk a wallu. Suba incha allah moom la ñuy àndal. Ginnaaw ëllëg ci talaata ji danañu ànd ak Sëriñ Gajaali Njaay mu bàyyi ko Dakar, war a ànd ak ñun ci xarañug yonente bi ci xare sallallahu alayhi wa sallam. Ci 18 fan danañu ànd ak Sëriñ Mor Mbay mu bàyyi ko Louga, Moom it dana waxtaan ak ñun ci matale gi lislaam matale ci wàll yépp. Bu ñu àggee ci 19, danañu ànd ak Sëriñ Abdul Fattaax Guèye, moom mu bàyyi ko Touba, war a ànd ak ñun ci yokkuteg Touba gu tegu ci sàmm ndono li ànd ak dox doxu jamono. Bu ñu àggee ci 20 fan ci weer wi, danañu ànd ak professeur Serigne Nguuda Mbuub, mu bàyyi ko Dakar, war a ànd ak ñun ci bëgg sam réew te tënku ca atte ya, lum ñu mën a jural ci ñu gën a moom sunu bopp. Bu ñu àggee ci 21 fan, nga xam ne mooy bis bi mujj ci ñetteelu ayu bis gi, danañu ànd ak Serigne Baba Mbay ak Serigne May Jeng, ñu war a bàyyi ko Thiès, ci xam-xamu baraay ak ni mu amee solo ci way silmaxa yi. Loolu la war a ànd ak ñun. Kon ñu jox Serigne Abdul Xuddoos mu def ab taxaw seetlu ci li Serigne Xaadim doon waxtaane. Bu fi xajee ñu jàllale laaj yi nga xam ne aju na ci waxtaan wi. Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di jéggalu kàddu yi. Xam naa day gàttal, moo tax xëy na nuyoo bi du fi xaj, waaye ñoo ngi nuyu mbokk yépp, di leen siyaare, di wax ni Sëriñ Xaadim, waxtaan wi am na solo. Mel na ni fi nga tollee ci tàng ci la waxtu wi xate, kon daanaka dolli ci dara mën naa jafe, ndax day mel ni géej nga ci wàll wi muy tasawuf. Mu mel ni kon xëy na liñ ci gën a dégg rek mooy tasawuf moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci moom la jóge, moo ko jàngaloon itam, yaree ko ñam nekkaloon. Mu mel ni kon li ci soppeeku rek daa jóge ci nekk kenn kenn dem ci ay mbooloo, muy li ci feeñ muy nekk ay tariqa. Ca xam nga ni tariqa buñ ko waxee day mel ni mooy aw yoon. Aw yoon nag ku ci jaar am na fu mu jëm, te mooy sunu borom. Kon sëriñ bi, loolu nga indi am na solo. Mu mel ni ku jëm ci sunu borom itam da doon soxlawoo dalil, comme ni nga ko waxee, ndax nit ki moom sëriñ bi mu àndal ak yépp rek li ko tax a jóg mooy boroomam. Nga xam ni kon li ñu waxoon ni innama li ñu waxoon ni wa isa safa laka min samanika waxidun fa huwa al muraadu wa ayna daaka al waxidu. Wa isa safa laka min samanika waxidun fa huwa al muraadu wa ayna daaka al waxidu. Nit ki li ko tax a jóg rek mooy boroomam. Saa yu ma nekk moom rek soxlaatu dara. Kon yar nit ki ba mu ma nekk boroomam moo waraloon julli, moo waral aj, moo waral leneen. Laxalakum loo ci mën a indi rek, lool ragal Yàlla topp ko mooy tax. Kon ñu déggee ci ni bu nit ñëpp maasee woon dundu tasawuf, àdduna dana toll foo xam ne du ñu soxla woo takkub der wala fu ñuy denc nit. Kon bu ñu demee ba jamono nga xam ni moo yow jullit bi mën ngaa dugg ci jàkka bit bu set ngay julli, waaye sa téléphone bi nga yor ñemewu ko bàyyi ci buntu jàkka ji, boo ko bàyyi ñu jël ko ca inna salaata tanha anil fahsaai wal munkar. Kon loolu dana jafe ñu déggaat aaya bu mel noonu. Nga xam ni kon day mel ni dëgg-dëgg li taxoon a jóg nit ki muy maneek boromam des na. Kon manis naa dolli ci ni faaw ki nga xam ni mooy guide bi nga xam ni mooy teg nit ki ci yoon ñu gën a taxawaat, ndax li mutasawifoon yi wax ni innamal xawmu musaafiruuna li hadrati alxaqi wa daaxinuuna waftaxaru fihi ila dalilin si basirin bil masiri wal maxili qad salaka tariqa suma xaada li yuxbira al xawma bi mastafaada. Mooy moom sóobu na ba xam àgguwaay ya, ñëw nag di yóbbu gaa yi. Kon loolu bu amee rek mel na ni li taxoon a jóg tasawuf mel na ni dana yomb. Nga gis ni mbooleem fu lislaam masa àgg rek mën ngaa wax ni tasawuf moo ko fa yóbbu. Réew yi gën a sori ci àdduna bi nga xam ne fa la jullit ñi ëppee, masalan mën ngaa jël lu mel ni Indonésie, ay commerçant yu jógee Yaman doon mutasawif, seen jikko yu rafet ñoo tax ñu tasaare foofa te bal tàkku fa, ca tey ñoo ëpp ay jullit ci àdduna bi. Mbooleem réew yi nga xam ñu amuk dal ci àdduna bi, da ngay wax ni réew yi tasawuf lañ. Kon tasawuf mooy bunt bi nga xam ni bu ci àdduna jàppee duñu réer. Waaye nag ni ko mutasawif bi waxoon ni ilmu tasawufi ilmun laysa yaarifuhu ila aqu fitnatin bilxaqi maxrifa wala bilxaqi maarufu wa laysa yaarifuhu man laa yascaduhu wa laysa yashadu dawxa samsi makfuufu. Tasawuf ki koy xam rek mooy ku Yàlla tawféexal, waaye koo xam ni bëti xolam dafa gumba, Yàlla mën naa def du xam luy tasawuf. Kon looloo tax nga gis jamono ñuy lëkkale tasawuf ak bidaa.
Te mu wóor ni tasawuf mooy lan? Defar nit ki comme ni ko sëriñ bi waxee ba mu maneeg boroomam. Mboolem li fi sëriñ bi indi ci ay tomb, layal na ko ci alxuraan, layal ko ci sunna, te loolu rek mooy cosaanal diine. Kon ihsaan bi nu xamoon, ñu nangu ni tawxiid mooy imaan bi fi yonent bi alayhi salaatu wasalaam bàyyi woon. Tawxiid bi ñu xam, ñu ni mooy imaan bi fi yonent bi bàyyi woon. Fiq, ñu ni mooy islaam bi fi yonent bi bàyyi woon. Lu tax nanguwuñ ni tasawuf mooy al ihsaan bi fi yonent bi bàyyi woon? Kon jafe-jafe bi am rek xëy na politique la ak xëccoo suufi jullit ñi moo indi jafe-jafe bi, waaye nitu tasawuf ki moom lim soxla daanaka soxlawut xëccoo wala jotee ak kenn. Ba ca topp mooy sëriñ bi indi na ci lu mel ni himma, nga xam ni mooy baasub lu mën a doon. Nit ki munta wut Yàlla, munta sóobu ci amut himma. Dañuy wax ni alhimmatu ladxatun fi xulubi saaliki, day mel ni jiit moo fett ci xolub kii wut Yàlla. Loolu mooy himma. Saa yoo xamee ne da nga ni murit la, ca sa xol ñox ñeexewut ci sopp sa borom, war ngaa laajaat ndax am murit nga. Kon wax ji daanaka mate na, te jéem cee taxliix sax da ngay xaw a réer sëriñ bi. Kon ñoo ngi gàttal, wax dëgg ñoo ngi jéggalu kàddu yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu ci turu muassasatul Wafa bi xuquqil iman, di la sant bu baax ci tomb bi am gum am solo. Tax na laaj yi bari na lool, waaye xatu waxtu wi rek. Mbokk mi da doon laaj mu ne ndax sol yére yu tilim daa bokk ci tasawuf, ak ndax lekk gu bari bokk na ci tasawuf.
Jërëjëf al ustaas. Waaw, tasawuf de lépp lu setul rek dañuy wax ni bokku ca, ndax ak set la ci biir waaye tamit ak set la ci biti. Kon tasawuf mën nañoo wax ni comme li ñuy wax ni jikko ju rafet la, jikko ju set la, ndax nit ki da nga koy defar ba mu yegg ci Yàlla te doo ko def ab dof. Mooy mu nekk nit koo xam ni nit ku laab lay doon ci biiram, waaye dafay nekk nit ku laab ci biteem, ndax biir bi ak biti bi dañoo war a dëppoo ñoom ñaar, comme li ñu wooyee alfawaïs yi nga xam ne mooy baatiniya ak zahiriya. Baatiniya yi mooy ñaan ak rëy, te yooyu tamit mooy nekk ci biir yi. Biti yi mooy dafa war a nekk nit koo xam ne nit ku laab lay doon, nit ku set lay doon, koo xam ne foo ko fekk dafay nekk nit koo xam ne nit ku ñeme ngay doon. Lekk gu bari nag dafa bokk ci nga xam ne dafay gàllankoor am murit, ndax murit bi bu dee lekk lu bari dañoo wax ne bànneex dafay yeewu ci moom, waaye tamit ay cëram dafay diis. Te sëriñ bi dafa jàngale ni malaaka yërmaane yi buñ gisee koo xam ne dafay lekk lu bari dañ koy yërëm. Kon dafa bokk ci li ñuy tarbiyaa nit ki di ko tàggat, mooy di ko xiif loolu bari, ndax bakkan moom xiif rek la ñeme. Te li sëy naa leen wax tañ wax ko ci biir wax ji mooy bi mu waxee ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ko bi mu bindee bakkan ni ko yow yaay kan, mu ne ko yow yaay yow, man maay man. Mu xiifal ko 40 fan rek, nee na mu daal di kii, mu daal di kon jërëjëf alastaas.
عددي يا غير ضيف أتى بالبسر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا خير ضيف أتى.